Am na solo. Léegi na leen si yéegaat. Léegi man dama am ay question yu may posé yoo xam ne dama koy posé. Léegi posé naa première question muy sunu bàyyi docteur Lo. Maa ngi wàcc suuf mais gisuma ko de, waaye xëy na peut-être xëy na dama ci accès gul. Léegi Assane, bi ci des mooy Imam Ghazali daa gëmoon xidamul aalam, daa gëmoon ni monde bépp suñ borom bi tabaraka taala sàkkut adduna bi, adduna bi da ko jekk dafay nekkoon. Te loolu ku ne xam ne pas-pas kéefar la. Imam Ghazali da ko gëmoon waa wala déet?
Waaye yow dama ñëw fii pour nga may laaj ay question, kii daa gëmoon lii wala kii daa waxoon lii wala man dama yéegoon pour.
Waa non, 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 ñëw may laaj. Yow da nga doon commentaire nga sa commentaire gi liñ ci mën a gàgganti nañ ko, jeex na. Léegi nag comme waxtaan xam-xam lii waxtaan xam-xam la rek.
Man commentaire gi Commentaire gi kay pare gu ma woon sax, ndax ala kulli shay'in gële laa bëggoon a kii.
Déet, loolu kay Ibra Faati wax nga ci Ibra Faati kii, loolu kay après mën naa laa bàyyi nga Ibra Faati. Léegi man dama am ay question yu may laaj rek yoo xam ne boo ma ci may dimbali dimbali ma ci. Léegi Imam Ghazali ndax daa gëmoon li ñuy tuddee xidamul aalam, maanaam gëm ni suñ borom sàkkun mbindeef yi, lépp dafay newoon naka jekk, ndax da ko gëmoon waa wala déet? Ci yow sa baax.
Non, loolu defuma ci gëstu. Non, loolu gëstuma ci, loolu gëstuwuma ci.
Léegi sunu bàyyi docteur ne Imam Ghazali da ko gëmoon, alors que Imam Ghazali ci al-Munqiz min ad-Dalal daa takfiir Ibn Sina ak Farabi ak falasifa yi nga xam ne dañoo gëm ni monde bi naka jekk dafay nekkoon. Léegi nan la Ghazali di takfiir nit ñi nga falasifa yeeg Farabi ak Ibn Sina?
Loolu laa ko doon.
Docteur la mu xam xamoo leen docteur la mu xam xamoo leen.
ñi nga xam ne dañoo wax ne ñoom
Docteur la mu xam xamoo leen.
Ay waay, yéen ndaw Samba Ndiaye, wa lii moom lii ba kañ?
Non, ki day foofu, ki day foofu.
Man Lii la mu xam xamoo leen ko.
Continue.
Non, man maa bañ ñëw fii ngeen naan ma ay docteur.
Léegi alors naka la Imam Ghazali di takfiiree ñi wax lii, yow nga ni Imam Ghazali da ko gëmoon? Léegi beneen bi mooy sama.
Non, est-ce que du ba mu tuubee, est-ce que du bi mu tuubee, est-ce que du bi mu tuubee tamit?
Gars yi de Ghazali dañ gis mu yore téere Saxiixul Buxaari, ñu ne daa tuub, ci ñoom la wokk léegi. Waa baax na.
Ba tuub, ba mu tuubee la, ba mu tuubee la.
Nee daa tuub. Al Ghazali day bi muy bind al Munqiz min ad-Dalal ak bi mu faatoo 4 ans la, te mboolem li ngeen di wax nii yëpp daa mboolem lii pas-pasam saxalal na ko foofu yi. Loolu nag seen waxi bopp la. Léegi man dafa am beneen question bi may laaj. Beneen question bi may laaj mooy lan moo tax docteur wax ne Ibn Abdul Barr day dàq majaaz, alors que Ibn Abdul Barr day saxal majaaz? Daa bokk ci ñi nga xam dañuy dàq majaaz, te loolu mi ngi nekk ci jinaayatu ta'wilil fasid, fekk alors que Ibn Abdul Barr moom day saxal majaaz, comme ni ma la ko yàggal indile ci sunu groupe Al-Mahajjatul Bayda.
Non, Ibn Abdul Barr dàq na majaaz, saxal na majaaz.
Fu mu ko dàq?
Daa tanaqud daal, daa tanaqud.
Waaw, mën nañ koo bëgg, mën nañ koo woowee noonu de, mën nañ koo woowee noonu de.
Fu mu ko dàq?
Léegi docteur daa xam fi mu saxalee majaaz te xamul fi mu dàqee majaaz. Loolu moo tax mu indi fi mu saxalee majaaz, wala daa xam ne wax na ñaar yëpp, mu indi benn bi ko arrangé, bàyyi bi ci des. Bu fekkee li wax wér na, xam naa ne wérul, waaye lii mooy question bi quoi. Léegi docteur bi mu xamee ni bi nga xamee ni Ibn Abdul Bari daa dàq saxal majaaz, docteur dem indi fi mu dàqee majaaz, bàyyi fi mu saxal majaaz. Kon loolu da gis na ñaar yëpp, gannaaw moo ñu gën a xóot.
Non.
Gis na ñaar yëpp, dem indi bi ko arrangé, bàyyi bi ci des. La moo tax moom daa bokk ci kii, lu tax loolu ah?
Non, xawma lu tax loolu moom, waaye daal loolu moom am na moom. Li mu wax noonu, Ibn Abdul Barr am na fu mu dàqee majaaz rek, mais lu tax kii jël lii, lu tax bàyyi lee, loolu moom xawma ko moom.
Ibn Abdul Barr daa amul fenn fu mu dàqee majaaz la aslan, amul fenn, amut. Ba bu dee texte bii nga junj ñi xam naa ko, amul fenn fu mu dàqee majaaz daa aslan. Loolu yaa ko wax.
Boobu nga xam moom laa gën a mokkal ci texte yëpp.
Benn question daa amul fenn.
Sama Texte boobu nga xam moom laa gën a mokkal ci texte yëpp.
Jàngal. Maanaam naa la bàyyi
Ñu waxee ahlu sunnati mujmi'una ala al-iqraari bi sifaati al-waaridati. Ahlu sunnati mujmi'una ala al-iqraari bi sifaati al-waaridati. Nu mu ko waxatee sax?
Àggalil, daa mel ni mokkal gi mujj nga fàtte.
Mokkal gi kay koor gee ma jàpp.
D'accord, léegi mbokk yi, naa leen bàyyi ak Assane.
Waaw, ala al-xaqiqa la ala al-majaaz. Waaw kay, loolu la, ala al-xaqiqati la ala al-majaaz.
Loolu ci isbaat ci texte yi lay wax.
Min xay Waa léegi loolu mooy dàq majaas, xamoon naa ne foofu nga jëm.
Weddiwul ne
Waa léegi loolu mooy dàq majaas, ala al-xaqiqati la ala al-majaaz. Léegi loo may dàq majaas?
Waaw, loolu mooy dàq majaaz, dañ koy
Wallahi lii saxal majaaz.
Yow
xam nga lu tax mu saxal majaaz fii?
Problème bi.
Yàlla xam na ni wax ji nga indi, Ibnu Abdul Barr daf cee saxal majaaz. Boo ne wax yi maanaam kii yi nga xam ne ahlu sunna dëppoo nañ ci sifaat yi nga xam ne ñëw na ci texte yi, kenn du leen yóbbu ci majaaz, dañ leen a saxal ci xaqiqa bi. Ça veut dire que kon yow gëm nga ne am na lu am lu tudd majaaz loo xam ne Mën nañ koo utiliser pour interpréter ay mbir, nga dàq loolu daal ne damay saxal xaqiqa. Kon lii saxal majaaz encore une fois.
Maanaam Linis Nasir daa jàng, daa liirul docteur, xamul docteur li wax dani Ibn Abdul Barr daa gëm ne majaas amul ci alxuraan, daa existé wut lu tudd majaas, daa existé wut ci alxuraan, existé wut ci sunna, existé wut ci luxa tamit. Loolu docteur wax. Léegi yow texte bii nga jàng yow xaasimatu zahirin aleyk, comme ni li daa delluwaat sa ko Ibn Abdul Barr selon ci texte bii nga jàng daf ne sifaat yi ci xaqiqa lañ ko yor, lañ koy yenn, waaye deesu ko yenn ca majaas ma. C'est-à-dire kon am na majaas waaye dañ fi dul yenn sifaat yi. Loolu kay daa weddi docteur nag, wax dëgg yàlla. Léegi docteur moo dani moom daa gëm ne Ibn Abdul Barr daa wax de majaas daa existé wut ci alxuraan, existé wut ci sunna, existé wut loolu wax. Maanaam texte bi nga indi si xaasimatu zahirin aleyka wa ala docteur sëñ bi.
Mais Nasser, d'accord nga ne su ma nee Achaira yi dañoo gëm ni yàlla moo ngi fépp, maanaam amatuma droit waxati ci pas-pasu Achaira yi, parce que umpule googu dafa ëpp ba amatuma légitimité wu wax ci Achaira yi. Comme ma ñëwoon ne salafiste yi dañoo gëm ne par exemple yàlla nekkul ci bërëb, su ma ñëwoon wax loolu, maanaam amatuma légitimité wax ci salafiste yi, on est d'accord? Parce que liñ gën a wuuteel laa jël.
Salafi yi, non, salafi yi mën nga wax ni dañoo gëm ni yàlla nekkul ci bërëb, loolu mën nga koo wax.
Ah, da ngeen a gëm ni allahu mawjudun bila makan?
Waaw, non, ci benn côté mën nga wax ni.
Bul ma laaj ci benn côté.
Waxuma comme ni nga ko waxee nii de, li nga wax sànq laa wax, li nga wax sànq daan ne ñoom dañoo gëm ni yàlla amul bërëb. Loolu dama ne la waaw, loolu mën nga ko
Li ma ci jublu mooy phrase bi ci allahu mawjudun bila makan, loolu gëm ngeen ko?
Waaw, bu dee bii moom allahu mawjudun bila makan, loolu moom waxuñu ko moom.
Waaw kay, léegi su ma ñëwoon daal ni salafiste yi dañoo gëm ne allahu mawjudun bila makan, wax ko ci sama téere, ndax amatina légitimité wu wax lenn lu jëm ci pas-pasu salafiya? Parce que réere gi ma ko réere tar na ba liñ gën a wuuteel fuñ toll di ko xeex laa jël askanalee leen ko. Kon on est d'accord que bu may waxati ci ñoom, kenn waruma jëlati au sérieux.
Non, ankay, maanaam benn njuumte boo def rek wala benn kii boo def rek, loolu du tee ñu ne.
Non, Njuumte yi bokkuñu gravité, maanaam nekkul ne njuumte lu woyof daa am, njuumte lu diis am, njuumte luñ mënta baale am. Lii njuumte luñ mënta baale la. Mi ngi mel ni ma toogoon daat ni salafiste yi dañoo gëm sëñ Muntaxa mooy seen xalifa et cetera, ci moom lañ jébbalu, salafiste yi gëm nañ jébbalu, gëm nañ kii et cetera. Donc li ngeen di xeex, li nga xam ne moom ngeen di jàmmaarlul saa yoo leen xëyee suba ba ngoon, loolu ma jël ko askanalee leen ko. Bu ma xësee ba def loolu, amatuma légitimité ci wax ci seen kuréel gi.
Waaw, mais bokkut ak lee ba léegi, parce que Ash'ari am na ci ñoom ñuy wax loolu. Sànq indi naa la kenn, benn Ash'ari buy wax ni yàllaa ngi fi. Waaw, Cheikh Tidiane wax na ko.
Amul benn Ash'ari bu lay wax ni yàlla li pas-pasu
Te moom Ash'ari la. Non, Cheikh Tidiane Ash'ari la, Ash'ari la léeg-léeg, donte moom nag ñaari pas-pas la yor nag, ñaari tawxiid la am moom. Dafa am tawxiidul mutakallimin ak tawxiidul yàlla xam na ko daa am ñaari tawxiid lay waxee.
Da ngay sosal
Moo tax léeg-léeg ñoom Xaadim Léegi ñoom Xaadim fekk ne foog ne ma ngay waxee ci tawxiidul mutakallimin, fekk moom ma ngay wax ci tawxiidu ñi de.
Léegi taxawal, léegi taxawal.
Da ngay sosal Cheikh
Nu ko tuddeetee sax.
Yow da ngaa xamul, yow maanaam yow da ngaa xamul rek, waaye boo demee ci alqawanin fiqhiyya bu Abul Qasim al-Gharnati al-Maliki rahimahullah, innahu maliki, waaye junj na li ci loolu moom jógoowu ko, loolu ci jëmam lu siiw la, lu fi yàgg ci diggante ahlu sunna, maanaam taqsimu tawxid ila aamin wa xaas, tawxidul mutakallimin, maanaam tawxidul awaam ak tawxidu alxawaas, ak même taqsim boobu ñu duggaat ci taqsimaat ko beneen taqsim, taqsima ko beneen taqsim. Loolu Abul Qasim al-Gharnati mi ngi koy junj ci alxawanin. Loolu lu fi yàgg loolu ko, te kooku moo jur Cheikh Ahmad Tidiane lu mat 4 siècle 5, loolu yàgg na fi. Alors léegi yow fan la Cheikh Ahmad Tidiane waxee ne suñu borom mi ngi fépp bi zaatihi?
Man waxuma boobu, waxuma loolu de, waxuma loolu de, waxuma Awaam yeeg kii de, maanaam li may wax man mooy tawxidul mutakallimin, mooy yow bii ngay wax ni yow.
Man dama ne taqsim yu bari la, même taqsim bi ngay wax, maanaam day taqsim ci awaam pare taqsimaat.
yow mii ci Tawxidu ak tawxidul Aarifin, waaw kay, boobu laa bëggoon wax, tawxidul aarifin.
tawxidul mutakallimin.
Tawxidul aarifin na fa la affaire yi nekk, fa la bagage yi nekk.
Waaye.
Waaw, loolu nag Léegi waa léegi d'accord, léegi xaaral xaaral, taxawal rek.
Ay ree la way def quoi.
Linis dafa benn question. Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ni sun boroom mi ngi fépp bi zaatihi, maanaam bi zaatihi, yaani mi ngi fépp. Loolu fan la nekk ak ci ban tabu la? Jox ñu référence. Loolu moom da nga ko yaa ko wax, da nga koy neexas.
Loolu la wax, waaw.
Loolu moom
Loolu demal ci ba muy firi ba muy firi ba muy firi wa huwa maakum ayna ma kuntum, mi ngi bi muy wax ci tafsir bi muy tafsir rek page ba, xaar ma xoolal la ko.
Bu ko defee nag Waaw, bismillah, Bi muy tafsir ci ban page, maanaam ci ban tableau? Xoolal page bi, bi zaatihi fi kulli makan.
Subhanallah, ab ashari bu lay wax yàlla mu ngi fépp bi daatihi. Sëñ bi maanaam docteur waratul wax ci achaira yi. Sëñ Xaadim, loolu d'accord nga ceeg man que ni njuumte li njuumte luñ mënta baale la. Moo ko waa ji waxoon ni imam Ghazali imam Malik a ko jàngal. Non, kii waxoon ni imam Ghazali moo jàngal imam Malik. Salafiste boobu doon def cours wax loolu.
Ku doon wax loolu?
Ñunte lu kenn mënta baale la.
Ku wax lan la wax?
Philippe Chawush xaw ma ah.
Waaw kay, léegi mi ngi ci tabon bi, mi ngi ci kii bi, mooy tabon bi nekk ci kii bi rek, bi nekk ci internet bi, bi ñëpp xam rek, page 506.
Te tabi yi nekk ci internet bi la bari, ban page la? Page
506 mooy bi ñu xam rek. Man tabon yi duma jàpp kan moo ko tabon ak yooyu.
Waaw, mi ngi nii.
Ci am solo waajoon doon tontu.
Ci am solo boo duggee.
Fa lay waxee wa hakaza fal maiyatu fi qawlihi taala wa huwa maakum aynama kuntum fa hiya maiyatu zaat. Xaaral, am na fu mu gën a leere.
Nii D'accord, léegi nii nga ko jàngee.
fu mu waxee bi zaatihi.
D'accord, léegi nii nga ko jàngee nii, page bi la ñu soxla jàng ba jàng ko, jàngale ko jiitu jàngat bu ko defee nag ñu niqaas ibaara bi. Tabi bi page 506 néew fi de.
Ankay 16 16 56 ci téere bi ngay xool quoi, doo xool ci kii bi parce que kii bi dafa rawante.
D'accord, léegi page 516 nga wax, page 516. 516, d'accord.
516. Tey damaa dégg wolof de.
Wa a'zamu nawaafili wa a'zamu nawaafili taqarruban adh-dhikr. Bu dee ci tab bi ma yor, ndax man dama ci yor ñaari tab bi, yaakaar naa yow booy wax tab bi nga xam ne moo gën a bari, xëy na boobu ngay wax. Wa kadhalika salaatu bi taahudiha, loolu mooy page 516, ci page boobu la, page boobu la.
Continuer ma xool.
Nasir.
Est-ce que foofu
Boo leen gisee page boobu.
Mooy page 516, mooy page 616 de.
Non, 616 commencé wul fi nga wax nii de, bu dee bi ma yor nii.
Léegi bi nga yor fu mu tàmbalee?
Bi mi ngi tàmbalee ak daa ini, xam naa fële lay doon ak dogit la maa daa ini.
D'accord, léegi maa ngi nii ci benn faslu. Léegi nañ jàng faslu bi, yaakaar naa jege naa ko ndax gis naa fi almaiya bu dee ci tabi bi ma yor.
Almaiya fi mu waxee wa hakaza almaiyatu.
Léegi Léegi
fi xawlihi. fa hiya maiyatu zaat fa huwa maa kulli shay'in bi zaatihi.
D'accord, léegi nañ jàng qawluhu wa ana maahu ida dakarani, maanaahu anna almaiyata huna lii moo jiitu texte bi. Kon tabi bi ma yor ak tabi bi ma yor daanaka benn la. Wa ana maahu ida dakarani maanaahu anna almaiya, maanaam kon daf mel ni day mel ni kon xadis bi nga xam ne mooy xadisu xusni danni inda Allahi azza wa jalla la doon feram fàcc. Mu ne wa ana maahu ida dakarani maanaahu anna almaiya huna min itlaq alkiyanat kinayat alilahiya, wax ne wa huwa maakum aynama kuntum, suñ borom mi ngi ànd ak yéen fu ngeen mën di nekk. Fa inna tilka lahu sifatun dhatiya, maanaam wax ji foofu la tàmbalee. Wa huwa maakum aynama kuntum, yaa ngi dégg. Fa inna tilka lahu sifatun dhatiya, maanaam maiyatullahi azza wa jalla, ànd ak gim ànd ak gim ànd ak mi fi. Léegi waxagut ilmiya la, waxagut lu mu mënti doon, danaa ñëw ci ibaara bi nga wax léegi. Loolu sifa dhatiya la, maanaam melukaan wa ci jëmmi suñu borom la. Wa hadihi almaiya huna maiyatu alinayati walmahabba, mu ne ànd ak gi suñu borom ànd ak jaam bi fii nii, ànd ak yittewoo la ak bëgg. Fa innahu maa dhakiri bi inayatihi wa mahabbatihi la, suñu borom azza wa jalla mi ngi ànd ak ki koy tudd ci yittewoo gi mu ko yittewoo, suñu borom yittewoo gi mu yittewoo jaam boobu ak fonkam ko fonk ak bëggam ko bëgg. Kon premièrement boo dagg rek bañ ci àgg, kon ci premièrement Cheikh Ahmad Tidiane nee na maiyatullahi azza wa jalla fii loolu njëkk a firi. Kon daa indi njëkk a firi, yow ngay indi bi ci suuf bàyyi bi ci kaw. Daa njëkk wax ni maiya gi suñu borom di ànd ak jaam bi maiyatul inaaya wal mahabba, mooy bëgg gi mu ko bëgg. Suñu borom bi bëggee jaam bi fo daa di koy aar, daa di yittewoo mbiram, daa di yëkkati ca kaw kooku. Loolu mooy maana al maiya huna, loolu mooy li njëkk a wax. Mu ne kama anna maiyatahu maa saabir fi ljihaadi bin nasri wa ta'yid, comme ni nga xamee ne suñu borom bi azza wa jalla ànd buñ ne daa ànd ak aji muñ ji, inna Allaha maa sabirin fi ljihaad, ñi nga xam dañuy muñ ci nekk ci jihaad, suñu borom azza buñ ne daa ànd ak ñoom, du suñu borom daa jaxasoo ak ñoom wala mu def al xulul, waaye suñu borom azza daa ànd ak ñoom ci dimbale gi leen dimbale. Kon firiwaat na maana al maiya muy deuxième fois bi maiyati an nasr wa ta'yid.
Mu jàngale su bara fala tahinu wa tad'u ila salm wa antum al-a'lawna in kuntum asafuna wa antum al-a'lawna wallahu ma'akum, boo ko teg wa antum al-a'lawna in kuntum mu'minin. Mu jàng ne huna bin nasri wa ta'yid ba'da al mahabbati wal inaya fa innahu ma'a as-sabiri fi al jihad lillahi bil inaya wal mahabba wal nasr wa ta'yid. C'est-à-dire kon am na fi ñaar. Mu ne wa ka qawlihi fi lxadis inna Allaha ma'a daa'ini xatta yaqyidahu, xatta yaqdiyahu afwan. Mu ne suñ borom bi tabaraka lu mel ni li Yonent bi azana wax ne Yàlla daa ànd ak aji amee bor ji ba keroog mu koy fay. Ad-daa'in jóge ci bor. Mu joxe ñaar ñetteelu prix, mu ne fa inna al ma'iya huna bil maunati wa taysir. C'est-à-dire kon indi na beneen tafsir ci tafsirul maiya ba bokk tak ñaare bi ko woon muy ñett. Mu ne maiya gii mu junji fii ci xadis bi, li muy tekki mooy suñu borom bi ne daa ànd ak jaam bi, daa ànd ak ad-daa'in, du jaagi ne dafa am ixtilaat ak moom, waaye daa ànd ak moom ci ndimbal ak yombal. Xataa Jaafar Radiyallahu anhu maa waa xaar rek moom ci la agsi.
Léegi nga yegg si ci li ma soxla.
Maa daw la jàngal li ko jiitu rek, wan ne yow da nga këtt texte bi, yaani tafsir yi mu joxe ci Tafasir yi mu joxe.
Li nga wax ni yëpp gis naa ko de. Man li nga wax ni yëpp gis naa ko, yooyu daf maa yitteelu rek. Aca ñëwal.
Waaw, boo gis maanaam problème bi mooy boo gisee te indi woo ko nag, maanaam xam naa ne gisoo ko, da nga ko indiwul. Léegi li nga ko indiwul laa koy indi ngir leeral bu àggee nag, bu ko defee nag ñu
Aca bu fekkee boo ko indee day yàq li may wax, dina wóor.
D'accord, dana leer. Maanaam yow da ngaa jël benn texte daal di këtt indi, fekk wallahu maakum lu doon firi, indi na ñetti interprétation njëkk mi ak ci li nga wax. Léegi nañ àgg teewlu rek ba ñu àggal. Mu ne xataa kaana Abdullah ibnu Jaafar radiyallahu anhu maa kawnihi min akabir al agniya, lu sax soxla ma ko. Léegi mu ne wa qaala wala sax lam yurid an yaxluwa min dayn, qiila lahu laysat bika xaajatun ila hada, fa ashaara ila alxadis wa qaala uridu an yakuna allahu ma'i, fa hadihi almaiya huna maiyatu sifaat. Kon suñu borom azza bu ne daa ànd ak jaam bi fii, daa ànd ak moom ci wàllu melokaan, maiyatu sifa la. Fa hiya maa adhakir bilmahabati wal inaaya wa maa saabir fi ljihaadi bilmahabati wal inaayati wan nas wa ta'yid. Kii tudd Yàlla, bu ñu ne Yàlla ngi ànd ak moom, maiyatu maanawiya la, te mooy dimbale gi mu koy ak bëgg gi mu ko bëgg. Kii muñ, bu ñu ne Yàlla ngi ànd ak moom ci jihaad, ci dimbale gi mu koy dimbale ak ci mun doon. Maa daa'in bil mauna wa taysir, bu dee ki nga xam ne dafa amee bor, suñu borom bi azza wa jal day ànd ak moom. Maiya gi mu ànd ak moom dañ koy firee maiyatul mauna wa taysir, dimbale goo xam ne da koy dimbalee ci maanaam ànd maiya gi ànd ak moom du jàggi ne daa ixtilaat ak moom, waaye dimbale gi mu koy def ak yombal gi koy yombal mbiram. Wa hakada fal maiya fi qawli ma'ahu aynama kuntu fa hiya maiyatu zaat. Fii lay doog waxee nag fa hiya maiyatu zaat ba ma dagg, nañ jàng ba das bi jeex. Fa hiya maiyatu zaat, maam ànd ak jëmm, fa huwa maa kulli shay'in bi zaatihi wa tilka laa wala tuqati ani àgg rek, texte bi jeexagul. Mu ne wa huwa maakum aynama kuntum, maiya gi suñ borom jublu ci aynama kuntum, ginnaaw boo xamee ne indi na ñett. Mu ne wa hakada fa hiya maiyatu zaat, àndug jëmm la. Lan la jublu? Ne fa huwa maa kulli shay'in bi zaatihi, suñ borom mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam. Waaye nag wa tilka laa taqbalu infisaalan, yaani al infisaal an tilka al martaba, fa huwa fi tilka al martabati maa kulli shay'in. Xoolal li nga dagg, xoolal li nga dagg, xoolal laa bi xululin
Waxuma loolu de.
Wala laa ko di xaar ba àggal rek.
Léegi fa huwa maakum Fa huwa maa kulli shay'in bi zaatihi, loolu lu muy firi, loolu lu muy firi?
Waa àggal, xaar rek, xaar rek, xaar rek, xaar rek, ngir Yàlla lu ko dagg rek. Maanaam xoolal, xoolal Asan, xoolal Asan.
Bëgg a layal, bëgg a layal lii moo tax ngay kii, da ngaa bëgg gaay kontaan ci yow quoi.
Waa ngir Yàlla, xoolal soo paree, xoolal soo paree dama la jox temps nga diglu. Xoolal, xoolal li nga dagg. Léegi lan moo tax nga ñëw nga dagg li ko jiitu? Maa nga dagg li ko jiitu, kooku am problème. Bu fekkoon loolu nga dagg sax dañ naan d'accord, kon maayatu daat ihda tafasirati tijaani yi, kon yow nga tànn benn bàyyi te des. Waaye yow la nga dagg ca mujj ga, yow da dagg taxi bi, da nga ko dagg, da ngaa dagg laaxiq bi, dagg saabiq bi. Maanaam taxi daa am laaxiq, am saabiq.
Waaw de aja.
Am siyaaq.
Léegi firi, léegi firi.
Yow da ngaa ñëw Waaw, déglu, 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 waaw, déglu, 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 déglu rek.
firi, firi baat
Yow da ngaa wax ne Cheikh Ahmad Tidiane daa wax ne sun borom bi tabaaraka taala mi ngi ci bépp bërëb, c'est-à-dire loolu mooy tekkee ne kon suñu borom, Cheikh Ahmad, suñu borom bu nekk ci bépp bërëb, kon wàcc na ci bépp bërëb. Suñu borom
Waaw, mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam, mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam.
Waa bi, waa da nga mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam, bokkut ak mi fi mi ngi fépp nga waxoon, mi ngi fépp nga waxoon, ah, mi ngi fépp, yaa wax mi ngi fépp nga waxoon.
Waaw, maa kulli shay'in, boo ne maa kulli shay'in kay, loolu mooy mi ngi fépp.
Léegi nag Waa déglu rek. Waxu waa yow waxal mi ngi fépp rek. Yow maanaam bu reculer, bu dellu ginnaaw ci waxawoon ne mi ngi fépp ci bépp, mi ngi fépp ci jëmmam, maanaam suñu borom, c'est-à-dire kon mi ngi fi. Waaye déglu Cheikh Ahmad Tidiane mu ne la fa huwa Tilka al martabati maa kulli shay'in. Suñ borom mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam, waaye ni mu ànd ak lépp ci jëmmam, déglul baat yi nga dagg, juróom-ñetti baat nga dagg: laa bi xulul wala ittisaal wala infisaal wala masaafa wala qurb wala bu'd id tilka sifatuhu addaatiya. Juróom-ñetti baat nga dagg. Léegi nañ firi benn par benn. Sun borom mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam, waaye lim jubli ci jëmmam mu ne lan? Waaye nag ànd ak loolu lépp nag, laa bi xulul, sun borom wàccul ci benn bërëb. Muy benn bu ma dagg nag, ma dagg ba jox la. Sun borom wàccul ci bërëb, wàccul ci mbindeef, maanaam sun borom nekkul ci mbindeef. Kon fii dàq na laa bi xulul. Kon su Cheikh Ahmad Tidiane ci texte bi la waxee ni suñu borom bu ma nee mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam, tekki wut ne daa ànd ak daa wàcc ci mbindeefam. Suñu borom daa dugg ci mbindeef, wàcc ci mbindeefam. C'est-à-dire que bu dee laa bi xulul, bu dàqee al xulul, kon suñu borom nekkul ci bërëb, nekkul ci mbindeef, ndax bërëb mbindeef la. Muy benn. Wala ittisaal, du caa génne ak jokk, suñu borom jokkut ak benn mbindeefam, ñi laalante jokk ñi nga xam ne yéen dañ koy saxal. Ittisaal li ñu jublu mooy al ittisaalul xissi la jublu, ndax ittisaal maanaam ñëpp xam nañ suñu borom ko def ak jaam bi. Suñu borom laalante wut ak mbindeef, jokkante wut ak mbindeef xissiyan. Yow nga ñëw ne nee na daa mi ngi ci bépp bërëb. Xanaa bii nekk ci bërëb day laalante ak bërëb wala mu wàcc ci bërëb? Suñu borom wàccu yëpp. Wala infisaal, loolu mooy ñenn ci pas-pas al ashaira, mooy suñu borom xayru muttasil, xayru munfasil. Wala masaafa, du caa génne ab distance.
Mooy tanaaxut boobu Jokkoowul.
nekkul ci benn distance. Waaw, d'accord, problème mooy tanaaxut, waaye du suñu siise bii de, mooy du suñu siise bii. Léegi nañ jàll rek. Cheikh Ahmad Tidiane teg ne wala masaafatin, du caa génne distance. Suñu borom ci suñu borom azu nekkul ci ab distance. Suñu borom àndut ak jaam ñi ci distance, àndut ak jaamam ci distance. Maiyatu zaat la, waaye maiyatu zaat gi tekki wut ne daa ànd ak jaam ñi, daa wàcc ci mbindeef. Suñu borom nekkul ci mbindeef, laalante wut ak am mbindeef, nekkul ci benn bërëb. Ndax xulul bu ne laa bi xulul mooy nekkul ci bërëb. Suñu borom nekk amul xulul, mooy newul ci bërëb. Su wala bi masaafatin, suñu borom nekkul ci distance. Ànd gim ànd ak mbindeef yi bi zaatihi nekkul ak distance, c'est-à-dire kon dàq na bërëb foofu. Wala qurbin, du caagi ne ak jege, suñu borom jegewut jaam bi jegeeg distance, c'est-à-dire kon nekkul ci bërëb, ndax bu fekkoon jegeeg distance dañu xam ne kon bërëb la. Wala bu'din id tilka sifatuhu adhatiya, maanaam Lépp waaw, jegewul, soriwut.
jegewul, soriwul.
Naam, suñu borom nekkul ko jege, nekkul ko sori, ndax jegeeg sori min la maanaam mbindeef mooy jege, mooy sori.
Loolu sax garaaw,
Léegi loolu am problème, maanaam loolu daa aju ci qadiyatul infisaal ak ittisaal ci inda al ashaira. Loolu du sunu masa, suñu munaqasha mooy yow nga ni Cheikh Ahmad Tidiane daa wax ne Yàlla ngi fépp, te Cheikh Ahmad Tidiane ci texte bi la wax ne maiyatu zaat.
Waaw, loolu laa wax. Non, li ma wax kay wax nga ko ba pare. Fi mu toll nii say kii nga ci tegaat rek, mais li ma wax moom am na ba pare. Voilà, léegi man li ma wax am na ba
Yow la ñuy déglu. Léegi leeral léegi ni nga def waxi jàmbur ji, ni nga def waxi jàmbur ji, noo ko mënee?
Leen nan laa ko def? Li mu wax laa wax kay. Non, lee mu ci teg ay waxi kii la, maanaam ay waxi kii la rek, mais li mu wax moom leer na. Dafa ni wa huwa maa kulli shay'in, Yàlla mi ngi ànd ak lépp ci zaatihi, ci jëmmam.
Léegi yow la
Waaw.
Bi zaatihi, ci jëmmam, naam.
Waaw, Yàlla mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam. Man loolu laa soxla woon. Li yi ngay waxaan yëpp soxla wu ma.
Non, Nasir, li nga def dafa garaaw. Maanaam instant yi dama foog Ngay jeexal ni Nasir, li nga def mooy tanzihu nit ki nga def.
Ay waye ndaw. Li nga def dafa garaaw. Wallahi alazim.
Maanaam tanzih bi nga jël dagg ko complètement. Képp ko def wax ci mën nga ko wax loo kufur bu la neexee.
Subhaana alxayyi alqayyum alladi
laata nit ki di Di leeral lim jublu ci wax.
Non. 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 Déedéet, non, boo xasee ba wax ni Yàlla dafa ànd
Maanaam wax ji daanoo gut, maanaam wax ji daanoo gut. Fi ne ni yow Cheikh Ahmad Tidiane, maa ci wolof si li ma mën a tënkee ci wolof, Cheikh Ahmad Tidiane doon wax ni Yàlla mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam, waaye ànd ak jëmm googu noonu jublu maa wax ne suñu borom bi tabaraka wa taala daa nekk ci bërëb. Suñu borom taq laalantewut ak mbindeef, wàccul ci benn bërëb, nekkul ci bërëb. Ànd gi mu ànd ak mbindeef du ànd ak distance. Suñu borom ànd ak mbindeef bi zaatihi ci distance. Maanaam lii la Cheikh Ahmad Tidiane wax. Léegi bi mu waxee ni suñu borom daa ànd ak bépp mbir ci jëmmam, avant mu ci teg ne waaye nag loolu nag tekki wut ne nangam, ndax wa tilka laa taqbal infisaalat, maanaam kon boobu da doon sara. Waaye nag suñu borom newul ci bërëb, wàccul ci benn bërëb, laalantut ak benn mbindeef. Yow nga dagg waaye loolu noonu dem indi suñu borom nee na mi ngi ci pipi. Yow fi ne lu garaaw nga def, da nga def lu garaaw, mais ba nga tuub ko nag, lu garaaw nga def de, sérieusement.
Non, defuma dara lu garaaw. Li mu wax moom laa wax. Maanaam man loolu laa waxoon, dama wax ni Cheikh Tidiane wax na ni suñu borom mi ngi ànd ak mbindeef yëpp ci Maanaam loolu laa waxoon quoi, loolu laa waxoon.
Ba nga yow Kon man su ma neexee, waaye léegi kon su ma neexee ma ni waaye léegi su ma neexee ma ni suñu borom nee na
Léegi nag ay ay lii la ci
Non, non, non.
Waaye léegi léegi man su ma neexee d'accord, léegi man su ma neexee, xaaral, xaaral.
teg maanaam lim ci teg nee sax, yim ci teg nee sax nga xam ne Buñ ko ci toppee loolu mënut a nekk. Maanaam lim teg nee lim lim ci teg nee yëpp buñ ko
Waaw, damay yow ba ngay wax lu mën a nekk.
Ndax mën na nekk benn Lim ci jublu, maqsud bi moom solo.
Yooyu garaawul, mais man lee laa soxla woon. Non, man maqsud bi, non, man waxuma lii la ci jubloom, lee la ci, dama ne wax na loolu, wax na loolu.
Maqsud bi moom solo. Donc boo nee ndax mën na nekk wala mënta, yow yaa ngi nii gëm ne Yàlla nekkul jism ba pare am na bërëb bu mu nekk. Man damaa gëm ne loolu mënta nekk pour man loolu. Kii tajsim la. Mais du ma ñëw ne
Linis même laaj ko lii, maanaam moom lii mu def nii ni mu rëyee ba pare xamu ko, mi ngi mel ni kon suñ borom ne fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun. Suñ borom doon wax ne ñi nga xam ne dañoo sàggane julli, ñooñu toroxtaange ñeel na leen, xurwa ca sawara ñeent leen ci ñi firee way li ci sawara. Maanaam suñ borom loolu la wax. Man ma ñëw ci kudul julli, kudul man ma lànk bañ a julli, ñi laaj ma ne lu tax ma julli, ma ne suñ borom moo ne fa waylun lil musallin, ñi dul julli torox nañ, yem foofa, àggalewu ma alladina hum an salatihim saahuun, dem dagg fa waylun lil musallin. Léegi ndax boobaa da nga naan yow en tout cas daal suñu borom wax na fa waylun lil musallin ak jeex na, suñu borom net en tout cas li mu wax man fa waylun lil musallin mooma ñor, mooma ci ñor, kon ñi julli torox nañ te àggale wax ci. Yow loolu moo la dal fii, da nga def lu garaaw garaaw, li nga def dafa garaaw. Maanaam Cheikh Tidiane wax li mu wax pare daan ne waaye suñu borom newul ci bërëb, yow nga dagg li suñu borom newul ci bërëb daan ne.
Non, waxul Non, Xaadim, Xaadim.
wax na ni mi ngi ànd ak lépp ci biir.
Xaadim fii amul fu Cheikh Tidiane waxee suñu borom nekkul ci bërëb, amul fii.
Laa bi xelul Laa bi xelul li muy tekki, laa bi xelul li muy tekki, laa bi xelul li muy tekki.
Laa bi xululi mooy maanaam nekkul ni dafa wàcc, maanaam nekkul ni da caa wàcc, kon maanaam ma nga fa woon naka jekk, mais wàccu fa, mais ma nga fa woon, mais wàccu fa quoi, mais ma nga fa woon.
Déedéet.
Parce que xulul comme ni ma la waxoon, maanaam xulul Dafay dàqanteeg wahdatul wujud quoi, maanaam nekkul xulul mooy nekku fa.
xulul mooy maanaam jaxasoowul.
Waa léegi waa d'accord léegi.
dafa Mais ma nga fa woon nag, mais nekkul ne dafa wàcc.
léegi Yow maanaam maa ngi doon comprendre yow.
Interpénétration.
Yow alfaaz yi borom xam jëfandikoo ndeke comprendre ko. Yow baatu xulul daa am foo xam ne bu ñu ko fa jëfandikoo, xulul gi muraadafa ak xulul gi ñi gi muraadafa ak ittihaad lañ koy jublu. Am foo xam ne buñ ko fa buñ ko maanaam achaira yi buñ jëfandikoo xulul bokk ak sufiyanke yi buñ jëfandikoo xulul. Te fii qadiyatul infisaal la doon wax. Qadiyatul infisaal nag, malgré ne moom sufiyanke la, mais qadiyatul infisaal daa concerné achaira yi, al infisaal wal ittisaal. Waa léegi d'accord, laa bi xulul tekkiwul loolu, donte da ngaa jum rëy. Léegi wala ittisaal lu muy tekki? Wala ittisaal du caagee ne lan wala ittisaal?
Wala tisaal mooy du caaginu dafa jokkoog loolu, dafa jokkoog loolu.
Dafa jokkoog lan mbindee fi?
Maanaam dafa jokkoog lépp, dafa jokkoog lépp, dafa jokkoog mbindeef yi.
Da wala masafatin, distance.
Waaw, masaafa mooy distance. Maanaam du caaginu loolu, maanaam nekkam gi dafa am distance.
Léegi ñaar mën a am, ñaar mën a am. Benn, yow bi nga naan suñu borom it, Cheikh Ahmad Tidiane nee na Yàlla, Cheikh Ahmad Tidiane nee na Yàlla ngi ci bépp bërëb, noonu nga ko waxee, bépp bërëb. Te xam nga taxi moom baatu bërëb sax dafay yow far fekk yow taxi bi Cheikh Ahmad Tidiane yi munazzih la.
Mi ngi fépp.
Xam nga instant bi yow instant bi mi ngi fépp bi mi ngi déedéet, da ngaa njëkk wax mi ngi Yàlla ngi ci bépp bërëb. Al acha moom li kii wax, maanaam premièrement mooy yow. Cheikh Ahmad Tidiane yow maanaam
Non, loolu la sax maanaam mi ngi ci bépp bërëb loolu parce que kullu shay yi ci bërëb lañ nekk.
Waa léegi nag Cheikh Ahmad Tidiane nee na laa bi xulul, nee na suñu borom azza wa jalla wàccut.
Waaw, mooy wàccu fa, mais fa la nekkoon, maanaam wàccu fa, mais moom mooy bërëb ya ñooy ñoom, mais wàccu fa quoi, mais ma nga fa
Waaw, loolu lu ma nekkee Cheikh Ahmad Tidiane nee na suñu borom wàccut fii kulli shay, maanaam fii bépp mbir boo gis suñu borom wàccut ca loola, suñu borom jokkowut ak loola. Yow nga ni Cheikh Ahmad Tidiane nee na suñu borom mi ci biir
Wàccul ca loola, jokkoowul ak loolu, loolu tegtalewul ni loolu dàqul ni ma nga fa, maanaam dàqul ni ma nga fa ba léegi. Non, dàqu ko.
Xam naa daal leen laa lay xamal moom mooy fi mu ne wa kayfa yasixu fi l adhaani shay'un ida ixtaaja annahaaru ila dalil. Mooy lii nga def rëy na trop, lii nga def rëy na de, mais ba nga tub ko. Maanaam yow fekk yow wóor na la naññi ne, yow wóor na la naññi ne, yow kaay, yow wóor na la naññi ne borom xam bu ñu doon def niqaas boo xam dañ ne léegi nañ tudd borom achaira yi, borom xam-xam boo mën a gis mu tudd laa bi xulul wala ittisaal wala infisaal, da ngay xam ne automatiquement kii ashari la, kii saxalu suñu borom bërëb, ndax achairi yi lii lañ jëfandikoo.
Si xaadim, daa am lu ñuy wooyee mensonge par omission. Mooy nga baal ma ci kàddu gi, mais bu ñu koy firi ci wolof mooy fen boo xam ne fenu dagg waxu nit ki la, maanaam tekkul ne da ngay wax lu Waaye da ngay daggi waxam.
Waaw.
Donc soo jëlee waxu nit, ah, waxuma la ne loolu nga def wala kii yooyu, maanaam jëmale wu ma ci yow baatu ñaaw yeeg, damay leeral rek, mais.
Non, man ngay waxal kay.
Non, sérieusement, wa jubluma, bugguma gisoo damay déranger sama utiliser baat yooyu, mais damaa bëgg a leeral rek. Maanaam nit ki am na nooy daggee waxam, da ngay fe maanaam sosal nit du dara lu dul soppi maanaawu lim jublu woon a wax. Bu fekkee noonu da nga koo def, moo xam da ngaa dolli ci ay waxam dara wala da nga cee soppi wala da nga cee dagg, l'essentiel soppi nga maanaa bi. Bu xësee ba soppi lu ci wax ji nga dagg ko ne waaye li ma arrangé jël naa ko, mooy lii nii mën naa ci ilzam li ma bëgg a ilzam. Yow tey bu ma neexee Nga wax benn affaire laata nga wax bilaa kayf wala bilaa kii nii, ma jël loolu daal ni ilzam naa ci li may ilzam, da ngeen a dugg ci lii, da ngeen a dugg ci lii, da ngeen wax kufra, da ngeen a gëm ni Yàlla dafa toog, nit la ak et cetera, jism la. Loolu ñëpp mën nañ ko. Donc lii ay caaxaan la. Beneen bi, xulul interpénétration lay firi, maanaam fusion, maanaam benn xeetu fusion la, xaw ma nu ma la ko mën a waxee ci wolof. Te yow gis nga ni ci commencement bu texte bi Xaadim nee na la maaya gi nii, maanaam du entraîner ixtilaat ci commencement bi muy lire kii boobu noonu. Naka la jaxasoo di mën a bañ a amee ba pare Yàlla di nekk ci makaan yëpp, ñun ñu nekk ci makaan yëpp, ñun maanaam ñun nit ñi, ñun asiya yi ñoo ngi ci biir fii fi ma nekk nii, Yàlla moo ngi fii ci boppam, te ixtilaat te kii amul, jaxasoo amul ci man ak moom. Kii niyee loolu noonu yëpp, niyee xulul, niyee kii ni yooyu noonu yëpp, yow nga ni li mu niyee yëpp da nga ciy def abstraction, sa yoon nekku ci. Li am solo mooy na nga def ilzam bi nga bëgg a def. Loolu ay jaaxaan la, sëñ bi.
Waaw, maanaam yéen seen sëriñ bi ci boppam moo tanaaqut, maanaam moom moo wax Yàllaa ngi ànd ak yëpp ba pare bëgg a dàqaat ay ittisaal, bëgg a dàqaat ki loolu yéen la.
loolu Kay lii nag awma ci problème, parce que man damaa gëm ni yéen seen bilaa kay fu googu contradiction la, maanaam da ngeen di wax loo xamante bon seen xeetu tanzih yooyu ngeen di jéem a def. Xam nga yow da nga naan ma Yàlla mi ngi ci kaw asamaan mais nekkul jism. Man loolu ci man tanaqud la, mais du ma ñëw ni la yow da nga ni da ngaa saxalal Yàlla jism. Maanaam du ma ñëw jël lazim ni la force loolu nga saxal.
Man waxuma la nekkul jism, man waxuma la nekkul jism.
Maanaam ngir mi ëpp ak tanaqud bi gën a rëy mooy gëm gi ñu gëm ne suñu borom bi azza wa jalla day wàcc sa guddi, day wàcc suuf, day wàcc asamaan su mujj ba pare toogal arash. Maanaam suñu borom bi azza wa jalla moo wàcc asamaan si pare moo toog arash.
Exactement. Yow yaa ngi gëm xaraka ak intiqaal.
Maanaam jëmm ji loolu Ibnu Usaymin moo ko wax.
Man damaa gëm ni lépp lu mën a am xaraka ak intiqaal jism la. Lépp lu gën, lépp lu mën a am xaraka ak intiqaal ci man jism la.
Waaye loolu xoolal bu mu génn fii maanaam fii
Te pourtant du ma wër naan da ngeen
xaar, après maa ngi jox, après ma jox Xaadima la, xaama jox Xaadima xuraan mu leeral. Waaye li am fii rek mooy li nga def dafa rëy. Li nga def mooy tolloog fa waylun lil musalliina rek. Kon yow laa bi xawla wala ittisaal wala infisaal wala masaafa may wax muy jéem a lijjanti qadiya infisaal foofu lu qadiya bi, loolu beneen qadiya la. Waaye yow la nga wax dafa leer. Cheikh Ahmad Tidiane yi daa wax ci texte bi ne Yàllaa ngi ci bépp bërëb. Ñi ñuy texte bi fekk Cheikh Ahmad Tidiane di wax ne suñu borom wàccul ci benn mbir, suñu borom nekkul ci benn mbir, te bërëb mbir la.
Non, loolu ne loolu nekk ci texte bi, loolu moo ne loolu moo nekk ci texte bi. Après nag yeneen kii yim ca teg moo xam, mais loolu moom moo nekk ci texte bi.
Laa bi xawlin wala Kon daal yow Cheikh Ahmad Tidiane, li nga wax te yow Cheikh Ahmad Tidiane yaa ngi koy leeral ci sa làmmiñ, sa leeral soxlawuma ko. Baat bi nga njëkk a wax rek laa soxla man. La nga ci tegaat ne lii nga jublu ci lii nga njëkk a wax di soxlawuma ko. Cheikh yow fi ne yow noo nga Cheikh Ahmad Tidiane. Cheikh Ahmad Tidiane daa ñëw daan ne Yàlla ngi ànd ak bépp mbir ci jëmmam. Waaye nag loolu li ma jublu, waaye nag loolu tekkiwul nag suñu borom daa nangam. Yow nga ne léegi yow li nga wax, yow Cheikh Ahmad Tidiane, li nga wax ne Yàlla ngi ab biir mi, loolu laa soxla. Li ngay waaj a waxaat nii teg naan tekkiwul na Yàlla
Maanaam yow Xaadim, yow ci boppam sax li ngay wax dalu sax maanaam kenn mënut a wax, Xaadim, yow li ngay wax sax yow dalu sax xel.
C'est-à-dire yow loolu
Kenn mënut a wax ni Yàlla mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam ba pare nag ni Yàlla nekkul fii, nekkul fii, nekkul fii. Loolu ci boppam maanaam loolu ci ak tanaqud la. Ba nga ne Yàlla mi ngi ànd ak lépp ci
Al imam al Iraqi day wax ne al imam al Iraqi day wax ne wa xayru ma fasartahu bil waaridi kalaamu al muallaf yufassaru bi qawlihi. Moom moo wax, moom moo firi la ci boppam. Maanaam istilaax lii laa mushaax, istilaax boppam la. Moom moo tànn itlaaq kalimatu yani fi kulli cheyin bi daatihi maa muraadi yani al maiyatu al maanawiya. Loolu istilaax la boo xam ne moom moo ko tànn. Maanaam moom moo tànn boyal jëfandikoo Yàllaa ngi fépp bi daatihi ba pare nammu ca la yow la nga ci dégg ci loxo, fekk moom la mu ca namm te moom mu firi ko daan ne nag li ma ci namm mooy yaani maiya maanawiya gi, te mooy suñu borom mi ngi ci bépp, mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam, te ànd ak loolu lépp suñu borom newul ci bërëb, wàccul ci mbindeef, wàccul ci dara. Te mooy loolu bu fekkee suñu borom newul ci dara, mooy newul ci biir, ndax bërëb dara la, suñu borom jokkowut ak dara, du distance, du nangam. Suñu borom léegi boo waxee loolu moom kay leeral na. Léegi nag yow sa problème da ngaa war a wax ne mooy man am naa problème. Cheikh Ahmad Tidiane ni itlaq na kalimatu maiyatu daat maa iradati maiyati almaanawiya. Loolu la jëfandikoo fii, loolu mën naa nekk di loolu istilaax xaas la di itlaq maiyati daat. Problème bi mooy bu taxoon Cheikh Ahmad, bu fekkoon ne Cheikh Ahmad Tidiane waxut laa bi xululin wala ittisaal wala infisaal wala masaafa wala qurb wala bu'd, dafa am jëm nga ni waaw, nga ne dafa itlaq maiyati daat, la nga ko yéen ci maana loxo bi nga am rek mooy maiyati daat maa Allahi bi daat maa shay bi daat yi. Waaye moom dafa itlaaq maiyatu daat bala nga caa dégg lu bon mu leeral la ne waaye maiyatu daat sama islaax bopp dama ko itlaaq jublu ci maiyatul maanawiya, mooy ànd goo xam ne du ànd ak nekk ci bërëb. Yow nga ñëw ne ko léegi yow li nga firi sa waxi bopp, firi gi nga ko firi, leeral gi nga leeral sa waxi bopp. Xam nit ku nekk nag ko dëgg Yàlla am na droit ni moo gën a xam li muy wax lu mu doon nag. Cheikh Ahmad Tidiane baax na ba lay firi li mu wax, bu fekkoon sax waxu tax ñun ñi dañ sonn dañ nekk di jéem wut ay interprétation, waaye moom moo baax ba firi ko daan ne lii nag tekk waxuma ne suñu borom mi ngi ci bërëb. Kon da ngay xam ne kon maiya maanawiya la bëgg a wax, waaye nag daa utiliser maiya daat. Yow nga ne yow li ngay, yow Cheikh Ahmad Tidiane, li ngay faram fàcce man bëgguma loola. Man li ma ñor mooy li nga njëkk a wax rek jeex na. La nga expliqué waat ne moom nga ci jublu, loolu soxlawuma ko, ndax lii moo dëppoo sama bànneex.
Ndax la défendre docteur Ahmad Lo mi wax ne Achaari dañoo wax ne Yàlla bépp bëri ci benn kii. Loolu dafa rëy di sëñ bi, loolu na nga ko tuub de, loolu day caaxaan, loolu sëñ bi day gàllankoor taalibi ilmi sëñ bi, bu mu la dalati, loolu mu la dalati day gàllankoor taalibi ilmi, maanaam da koy alak.
Non, docteur moom li mu wax moom non, docteur li mu wax foofu
problème bu fekkoon yow gisoo ko sax nga ne waaw, waaye nga gis ko mu leer nañ.
Dëgg la, bu fekkee Ahmad Tidiane Bu fekkee si Ahmad Tidiane dañ ko boole ci Achaira yi, kon li docteur waxoon moom day nekk dëgg.
continuer nuuru.
Bu fekkee dañ ko boole ci Achaira yi.
Docteur day nee nañ, docteur day nee na Achaira yëpp dañoo gëm ne suñu borom bi azza wa jalla mi ngi ci bépp bërëb, bërëb makkaan sax la jëfandikoo moom, mi ngi ci bépp bërëb te jëmmam ja la fa nekkee. Cheikh Ahmad Tidiane ne suñu borom bi azza wa jalla du wàccut ci bërëb, dend wut ak mbindeef, laale wut ak sax dara lu bind muy bërëb ak lu mën wala tisaal da ko itlaaq.
Suñ borom wàccul ci bërëb, loolu waxu ko de, moom tudd fi makaan sax.
Waa d'accord, léegi alxulul, léegi tëggal ma ismu makaan ci baatu xulul ci luxal arabiya ngir mu gën a gaaw.
Non, xulul moom mënta am lu dul ci makaan, loolu dëgg la, xulul mënta am lu dul ci makaan.
Ah, waa léegi nag du ngeen wax kii.
Mais dara mën na nekk.
D'accord, léegi xulul mënta am ci lu dul ci makaan. Léegi xulul saa bu ko nit defee kon ci makaan la ko defee. Léegi nag Cheikh Ahmad Tidiane nee na Yàlla deful xulul nag moom.
Waaw, Yàlla deful xulul, loolu dàqantewul ni Yàlla ma nga ca makaan ba, defu fa xulul, mais fa la nekkoon, dafaa nekkoon naka jekk, def fa xulul.
D'accord, léegi xaaral may xaaral. Léegi xam naa ne léegi daal li jar a bàyyi xel mooy, léegi daal li jar a bàyyi xel mooy lii moom bu mu la dalati, lii moom sëñ bi bu mu la dalati, maanaam tadlis xat batr yi li ñu tuddee al batr, batr mooy kët. Maa yow
Man kay damaa bëggoon a battre waxam.
Lii day xañ taalibi ilm barke.
Boo nettalee xadis kenn du ko jël, sa adaala ñàkk nga ko instant.
Man kay damaa bëggoon a battre waxam.
Yow wallahi law
Soo ma jamee kenn du ko nangu, yow sa jam kenn du ko nangu.
Yani faqad saqatat adalatuk. Maanaam yow lii la ñu tudd, xaa xamoo lii la ñu tudd tadlis. Lii ci an yow boo jamono tak ahlu xadis dañ lay considéré comme mudallis, benn dañ lay considéré tamit comme koo xam ne yaani yow da nga li batr lii dafa ñaaw, taxi dafa leer nañ. Xanaa benn xanaa da nga ko gis toon, da nga gis toon laa bi xawati sa, wala da nga ko jàngoon feneen noonu da koy kii, wala yow jàng taxi ba.
Non, gis naa yëpp, damaa xam ne yooyu jëlewu fii lii mu wax rek.
Kon fa in kunta laa tadri fa tilka
musiba rek comme jëlewu.
Kon musiba bi gën naa rëy, ndax yow xam nga li ngay wax, gis nga ko par dem dagg ko, kon musiba gën naa rëy nag sëñ bi. Si xaar ba xorom, bismillah.
Léegi sëñ Xaadim, maa ngi lay jaar bu baax, di jégalu, di la jégalu, mais Nasir mi day def lu garaaw, maanaam def gi muy def lu garaaw.
Lii daa garaaw.
Mooy day Waaw, xam nga lii dafa ñaaw.
Man xamoon man si achaira yi rek.
Ñaaw gi mooy, xam nga tey boo ñëwee rek nga ne sunu borom nee na wala asri innal insaana la fi xusrin, nga yem foofu, maanaam maa ngi giin si jamono, wér na ne doomu aadama la fi xusrin, mu ngi si pertaange, nit ñëpp perte nañ. Loolu ki wax loolu yem fa, sunu borom nee na mu ngi waat ne nit ñëpp perte nañ. Su boobaa kooku maanaam bu yamee foofu mën na indi ay jaxas-jaxas ci wàllum ay dégg. Yàlla naka la mënee wax ne nit ñëpp perte lañ, perte nañ? Kon xanaa sunu borom moom daa def tanaqut, xanaa sunu borom kon daa def tanaqut, ndax sunu borom nee na innal insaana la fi xusrin, waaye Yàlla daa yemul foofa nag. Yàlla dasay teg ne illa allazina amanu wa amilu salihaati wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabri. Léegi nag lan lay nekk ak ragal Yàlla lay doon? Ak ragal Yàlla mooy nga bañ a yam si innal insaana la fi xusrin, maanaam nga yeggali la si sunu borom teg, te mooy ba mu des ñi gëm tey def lu baax, tey dénkante dëgg, tey dénkante muñ. Léegi nag Nasir waxam ji mu wax, ñàkk a ragal Yàlla dasay feeñ. Li tax ñàkk a ragal Yàlla dasay feeñ mooy ba mu nee wa huwa maakum aynama kuntum fa hiya maiyatu zaati fa huwa maa kulli cheyin bi zaatihi. Léegi nag ndax Cheikh Ahmad Tidiane fa la yam? Léegi nag jërëjëf Sëñ Ubaydu Rabbi, maa ngi lay jaajëfal si laaj gi nga ko laaj mu indi wax ji fa mu nekk, parce que moom day faral di def loolu, maanaam day faral di dagg ay loolu nag. Xawma nag dafa mel ni loolu seen aada ñoom la bokk de, adaiya u salafiya yi, maanaam li ñuy dagg waxu jàmbur bari na de, maanaam li ñuy dagg waxu jàmbur bari na. Alhamdulillah nag ba mu continuer wax ji ne wa tilka laa taqbalu infisaalan, yaani al infisal ala tilka al martabati fa huwa fi tilka al martabati maa kulli cheyin laa bi xulul. Sunu borom mu ngi ànd ak lépp, Waaye nag nekkul na daa wàcc ci ab bërëb. Wala tisaal, nekkul na daa jokk. Wala infisaal, nekkul na dafa teqalikoo. Wala masaafatin, du caagane ak distance. Wala qurbin, du caagane ak jege. Wala bu'din, du caagane ak sori. Te lépp loo xam ne dafa wàcc ci ab bërëb, ñeenti yi mu tudd faaw mu ixaata la, faaw mu peeg la. Maanaam lu wàcc ci bërëb nekk ci place boobu, comme ñoom ni ñuy saxalee ne sunu borom dafa nekk ci kaw, dafa nekk aras. Kon aras makaan la. Suñu nee sunu borom mu ngi ci aras, kon Yàlla dafa xulul ci aras, ndax aras mbindeef la, mbindeef la ci mbindeefi Yàlla yi. Yàlla dafay nekkoon avant aras, maanaam Yàlla dafay nekkoon njëkk aras di am. Kon boo nee Yàlla mu ngi aras, kon yaani xulul, kon xulul am na. Sunu borom dafay nekkoon njëkk aras di fi nekk. Kon boo nee Yàlla mu ngi aras, kon ça veut dire que Yàlla daa wàcc ci aras. Cheikh Ahmad Tijaan nag ne la bu ma nee la Yàllaa ngi ànd ak lépp.
Non, déedéet, ñun waxuñu loolu.
Xaaral ma daane.
Yàlla daa wàcc ci aras de, dañu Yàlla mi ngi ci kaw aras rek.
Waaw, dégg Yàlla, maanaam am na si yéen sax ñu ne Yàlla daa toog si aras, daa toog. Du xam nga loolu, xam nga ne si adiyaa salafi am na ñu ne Yàlla daa toog si kaw aras.
Daa leer naññ moom.
Julus, maanaam
Yàlla daa toog, moo gën a leer naññ moom.
Mais boo ne Yàlla mu ngi aras, ma foog ne da nga ne aras mahal la ci Yàlla.
Léegi loolu.
Yàlla mi aras.
Bismillah, Cheikh Xaadim, Cheikh Xaadim Alxuraan àggale, mais Cheikh Xaadim Alxuraan àggale.
Léegi kon loolu lay tekki. Léegi nag moom na bàyyi xel ne ñoom ci seen sëriñ yi, ñoom adiyaa salafiya yi, istiwa jooju noonu toog ci boppam lañ ko firee. Fawzan ci boppam, Fawzan ak Tuwayjiri, ñoom nee nañ jaalu julusi rabbi ala al arsi min adillati uluwillahi ala al arsi. Loolu mu ngi ci sarxu nuuniya, sarxu nuuniya, sarxu nuuniya. Maanaa def gi nga xam ne toog gi nga xam ne sunu borom toog na ko ci kaw aras, loolu day wane tegtalu kawe Yàlla ci kaw aras. Kon ñoom istiwa googu Fawzan firee na ko julus, dégg nga ko. Donte am na ñeneen ñoo xam ne dañ see wuuteeg moom. Kon ñoom am na si ñu ko firee julus. Ibnu Usaymin nee na istiwaawu sunu borom mooy julus. Mu daal di toxal wax jooju si Ibnul Qayyim, dégg nga, naqala an Ibnul Qayyim tafsiruhu bil julus, dégg nga. Maanaam istiwaawu sunu borom, arrahmaanu ala arsi istawa, la muy tekk mooy julus, mooy toog. Léegi loolu sax man kii wu taxul woon may kii. Man li ma bëggoon leeral rek seen Xaadim, te leeral nga ko, mooy xoolal li si tegu. Maanaam ba mu ne wala masaafatin wala qurbin wala bu'din is tilka sifaatuhu zaatiya, xoolal lim si teg seen Xaadim: wa haadihi almaiyatu yaani maiyata sifaati muqayyadatun bissuruuti. Yaa ngi dégg? Maanaam bii maiya li ma si jublu mooy maiya melo yi dañ koo tënk si ay sart allati hiya maaha fa maa zakiri bil mahabbati wal inaayati. Maanaam sunu borom mu ngi ànd ak aji tudd gi, aji zakir gi. Nan la ànd ak aji zakir bi bil mahabbati wal inaaya? Kon day mel ne day gën a leeral.
Yaa ngi jaawale de, waxuñu boobu de, ñun bële la ñu wax. Bi mu doon wax ci mahiyatu mahiya googu gi, dégg gis naa ko. Mais fi mu waxee zaatihi gi lay wax.
Maanaam yow Waaw, léegi
Ànd ak ne Ahmad Tidiane nag istawa googu noonu ngay wax naan kii firee na ko léegi, firee na ko ne moom dafa ni istawa googu ci boppam Yàlla ci nit ki la ko def, ci xaqiqatul insaan la ko def.
Waaw, léegi yow waxuma la loolu de, waxuma la loolu. Xam nga yow Nasir, problème bi nga am. Xaaruma ko, xaaruma
Léegi loolu yow noo koy tuddee? Léegi loolu xulul la wala du xulul? Maanaam Yàlla istawa gi mu def ci nit ki la ko def, loolu xulul la wala du xulul?
Waaw, xaaral, xaaral, léegi da ngay déglu ma daaneel ba pare, n'est-ce pas?
Loolu Cheikh Khadim, même tudd mu mel àgg la loolu Cheikh Khadim, même tudd mu àgg loolu, digg naa nga tudd ko léegi, waaye bii nga tudd daa gënoon a garaaw concerné docteur boobu it.
Da ngay déglu ma daaneel.
Xaaral, da ngay bàyyi ba bii jeex, nañ ko bi pare. Maanaam fii li nga dafa rëy lool. Man jàpp ma ne woon ne Maanaam man jàpp woon ne lu mel ne ko def Yàlla xam na.
Non, bi moom du ma leen ko jàngal. damay ñëw fi di leen jàngal seen téere yi. Man damaa sonn fi mu ne, damay ñëw di leen jàngal seen téere.
Déet, déet.
Boobu moom xam naa dama koy Boobu dama koy
Taxawal. Maanaam man jàpp ma ne woon ni Loolu lépp kiiwul, loolu ñëwaguñ ci, loolu beneen yoon lay doon. Waaye lii nga def nii, maanaam sama xol li ko doon seddal mooy nga ni dama tuub, tuub, maa ngi jéggalu. Waaye problème bi mooy yow li nga def dafa réer sa waay. Xanaa xamoo ne man si li ma woon lii la ko def.
Non, man
Man lii damaa jàpp, man xaw tuut ma xaw ma tàmbale woon naa wóolu, tàmbale woon naa laa wóolu. Xanaa xamoon tàmbale woon naa am confiance ci boo wax ma bañ laa laaj référence. Waaye instant bi yàq nga, yaa yàq confiance bi de. Fi ne nii boo waxatee moom waxuma la référence, waaye naa la laaj, parce que naa la laaj numéro taba. Yow li nga def nii, ni nga ko defee li nga wax, yow maa xam ne yow ni nga daggee wax ji moo ñaaw. Koo xam ne daa wax yow, koo xam ne yow baat achaira yi dëgg la utiliser comme ni ko yow te sax li mu wax leer na: wa hadihi al maiya, Cheikh Xaadim alquran, yaani maiyat sifat muqayyadat bi shurut. Maanaam koo xam daf laa wax ne la suñu borom mi ngi ànd ak lépp, moo sa waxut fépp, dañu mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam. Waaye nag wax ji jeexagul, mu ne waaye nag suñu borom bi tabaraka wa taala laa hiya laa yaani laa taqbalu linfisaalan. Maanaam waaye nag suñu borom nekk gi mu nekk, ànd gi mu ànd ak lépp ci jëmmam, tekki wut ne suñu borom daa wàcc ci bërëb. Bul ne ma baatu bërëb néew fi, baatu bërëb néew fi de, waaye daa wàcc, te wàcc moom foo amee bërëb dafay am.
Xaadim, infisaal mooy lan?
Al infisaal dafa am ñaari maanaa. Bu dee ci istilaahu al ashaira daa am lu ñu tuddee al infisaal wal ittisaal.
Xaadim, barki Xaadim, adduna bi Xaadim Yow ministre
Bu dee ci maanaa luxa, bu dee ci maanaa, waaw, damay dégg rek. Waaw, xam nga problème baa ngi nii, yaa ngi may laaj, may tontu, nga ma xam da ngay lëntal. Yow xam nga pare tontu bi pare guma xanaa al hukmu ala
Infisaal lan lay firi rek? Infisaal lan lay firi? Waa, d'accord.
Dafa am ñaari signification ci làkkiinu arab dong. Bu dee ci luxa dong dong, infisaal ak teqale ko, bépp mbir bu teqale ko benn mbir, bépp mbir boo xam daa teqale ko bi tekkiwul ne daa taxoon ak moom nag, dégg nga? Maanaam bépp mbir boo xam ne moom benn mbir taxawuñu, teqalikoo nañ. Imma bu nekk infisaal aarid, mooy lu gaar, bu gaaree mooy taqaloo woon nañ waaye léegi dañoo teqalikoo. Imma mu nekk amrun asli, mooy loo xam ne naka jekk dañoo teqalikoo, lu mel ni man ak sama borom bi azza wa jal, mooy séparation rek. Loolu mooy ci wàllu luxa. Léegi nag al ashaira dañuy jëfandikoo infisaal ci sunu borom bu buuteeg nangam, mais fii lim ci jublu, infisaal gépp jublu, li koy tekki mooy wala tisaalin, sunu borom wàccut ci benn mbir, jokkut ci benn mbir, teqalikoo wut. Teqalikoo gii mu jëfandikoo day dellu ci istilahul ashaira, li ñuy wax naan suñu borom xayru, ñenn ci ñoom, du ñoom ñëpp, xayru munfasil wala muttasil. Xayru munfasil maanaam lam yat jokkut ak mbindeef yi, bi maanaam wàcc ci mbindeef yi, waaye teqalewut ak ñoom, tekku ne daa wàcc ci ñoom. Loolu benn théorie la ci al madrasa al ashariya. Waaye loolu yow li ma ci ñor rek mooy laa bi xululin wala ittisaal, mu leer naññ, mu ñëwaat mu jëfandikoo masaafa.
Non, Non, waxuma ci ashari yi la ñuy wax de.
Mu leer nañ.
Maanaam moom bu waxee ni suñu borom tabaaraka wa taala ma nga ànd ak lépp ba pare nag ni suñu borom tabaaraka wa taala teqalikoowul ak ñoom, loolu lu muy tekki?
Déedéet, ba mu waxee ne suñu borom mi ngi ànd ci jëmmam, teguwu ci teqalikoo, lan la ci teg? Laa bi xuluulin la ci teg ba pare, dañaa teg laa bi xuluulin, wàccu ci seen biir.
Laa bi xululin mooy wàccu fa, maanaam wàccu Fa la nekkoon, teqalikoowul ak ñoom mooy maanaam Kon ma nga fa.
jokku ci ñoom, teqalikoo wut. wàccu fa naam.
Waaw, teqalikoowul ak ñoom mooy ma nga fa.
Léegi teqalikoo wut.
Déedéet, subhanallah.
Léegi teqalikoo ñoom mooy mbindeef yi.
Ittisaal gi moom Après ittisaal gi moom kii lay doon, tanaaxut lay doon quoi, parce que mbir moom il faut mu taqaloo wala mu teqalikoo.
Kii nii. Kii wax xaar xaar Nasr, kii wax ashari la. Bu la ne Yàlla taqalikoowul ak nit ñi ba pare, maanaam jaxasoowul ak ñoom, liñ ci jublu du dara lu dul amul makaan. Maanaam mbir balaa nga naan taqalikoo na wala ànd na, day am makaan. Maanaam balaa nga naan naam ne fa. Tey jii bu ma neexee ma toog ni démb nekkul 3 mètres, ñàkkul la nekk 3 mètres, parce que démb daa amul mesure, démb nekkul lu ñuy natt. Balaa nga naan 3 mètres la ak du 3 mètres, day fekk ñu koy natt, natt di appliqué wu ci moom. Donc makaan appliqué wul ci Yàlla. Donc buñ nee Yàlla nekkul ci, maanaam jaxasoowul ak nit ñi ba pare séparé wul ak nit ñi, loolu noonu lim ci jublu du dara lu dul amul makaan.
Kay pourtant démb démb dañ koy natt, démb dañ koy natt.
Li ngay def ni erreur de catégorie la. Donc Démb ñaata mètre la?
Non, démb kenn du ko natt ci mètre, démb ci ay heure.
Exactement. Donc bu ma neexee ma ne démb du 3 mètres.
Maanaam ci tënk dañ ne mbindeef moo am ittisaal ak infisaal. Sun borom ittisaal ak infisaal daa dàkk wut ci àqam, moom daa kawe melukaanu mbindeef. Mbindeef la ñuy wax ne bu nekkoon muttasil rek munfasil la. Maanaam instant bii man, instant bii damaa am infisaal ak yow ndax jegewuma yow.
Non, Suñ borom am na infisaal, suñ borom am na infisaal. Infisaal gi mooy
Waaye Nasr,
Waaw, d'accord. Léegi nag loolu, waa, d'accord, suñu borom am na infisaal.
Subhaanahu wa taala.
Loolu daa nekk ci beneen qadiya.
Am na ko.
Loolu mooy man bu fekkoon ne man ak yow dañuy xad, bu fekkoon ne man ak yow dañuy niqaas ci ndax suñu borom munfasil muttasil la, bu fekkoon loolu la, loolu nag qadiya. Waaye li fii qadiya bi newul, qadiya bi mooy Cheikh Tidiane wax li
Waaw, man qadiya bi laay wax nag. Maanaam ni mu waxee fii, ni mu waxee fii, man ci laay wax. Maanaam ni mu waxee fii daal ni
ne suñu borom ne suñu borom
Dafa ànd ak yëpp ba pare nag ni du nangu teqalikoo, du nangu teqalikoo mooy saa su ne ma nga fa.
Déedéet, déedéet, waaye yow tey xoolal su ma nee
Du nangu teqalikoo mooy jëmmam ji daa xiyaasuwut ak teqalikoo.
Xaadim, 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 tey su ma ñëwee ne la Yàlla, su ma ñëwee ne la Yàlla ñuulul, ñàkku la ñuul, ndax Yàlla daa amul couleur bay ñuul ak ñàkk ñuul. Maanaam bu ma nee ñuulul, ñàkku la ñuul, mooy ñuulul, yorul beneen couleur aussi bu dul ñuul. Li ma wax dëgg la, on est d'accord, te pourtant ñaar yu waroo laa wax. Lu tax Yàlla amul couleur?
D'accord. Ma kay kan moo la wax? Kan moo la wax ñuulul? Kan moo la wax ñuulul?
Ah, Yàlla daa am couleur kon. Ah, pare naa sa takfir bi nag yow moom takfir la jot na rek.
Yàlla
Wala damaa wax kan moo la ko wax, kan moo la ko wax?
Très bien, très bien. Li ma mujjee wax léegi talxiis nga ko très bien.
Takfir la jot na rek yow.
Maanaam problème mooy Assane, gis nga al ashaira, terme yi ñu utilisé ba nga dem jàngi ko. Yow boo gisee al infisal te yow daa bokk ci sa njuumte lu bëree bëri, mooy da nga gis ab baat, comprendre baat bi am sens, beneen sens bu bokkut ak sens bi amoon ci làkki arab, waaye yow nga da nga koy yen ci sens làkk arab bi, ndax làkk arab bi nga jote jàng goo islaahatul ulama. Al infisal wal ittisaal dafa am lu muy tekki ci al ashaira lu bokkut ak li muy tekki ci luxa. Bu ñëwee suñu borom du muttasil du munfasil, mooy ittisaal ak infisal daa dakkwut ci àqam. Léegi comme message bi li si jox léegi ne la li ne la suñu borom bu ñu nee ñuulut, ñàkku la ñuul, misaal bu leer nañ ñi, ndax day tekki ne kon ndax day maam benn melokaan woo xam ne dafa am safaan ak dafa am melokaan, dafa am nuñ koy saxale ak safaan bi, ñaar yëpp suñu borom amu ci benn. Ndax day tekki ne suñu borom faaw yow da ngaa jàpp ne suñu borom faaw mu melokaano benn bi. Loolu da ngaa wuuteeg benn théorie al ashaira. Loolu nag sax amul benn rapport ak suñu borom ndax daa nekk ci min, daa nekk ci bërëb wala newul ci benn bërëb. Moom li la wax leer na, même bu fekkoon yow al infisal da nga ko yéen ci al maana luxa yi bi nga xam, ndax yow ci nga am accès, yow fi ne ci maana luxa yi rek nga topp. Waaye léegi yow gis nga laa bi xulul wala ittisaal ci même wax ji, moom waxaat na loolu, daan na la leer na la. Waaye nag li ma jublu Cheikh Ahmad Tidiane daa bañ ba na watilka li muy tekki mooy jumla ji, jumla istinaafiya bu ñëwaat ñëw, wala jumla boo xam ne daa ñëw am alaqa ak jumla bi ci njëkk. Boo waxee pare jëfandikoo watilka fa waawul istinaaf la, mooy dafa am alaqa ak jumla bi jàll. Suñu borom mi ngi ànd ak lépp ci bépp yëpp, daan na watilka kon c'est-à-dire kon daa bëgg li ma wax nag lii lay tekki. Waaye yow yëpp da nga ko daggoon, yëpp da nga ko këttoon, indi la la soob. Loolu nag laa xam ni, loolu laa xam ni loolu baaxut. Loolu kenn du ko def ci waxi borom bi xam-xam, loolu kenn du ko def ci waxi borom bi xam-xam. Baax na, maa ngi xaari ma xoraan àggale si yow laa daggoon de, ma yow laa daggoon, yow laa daggoon. Xaaral ma jox xaari ma xoraan, après ma jox la, après ma joxaat si Nasr incha Allah. Cheikh Ahmad Tidiane mos tax ne suñu borom mi ngi ci bépp bërëb, mos tax ne suñu borom mi ngi ci bërëb. Loolu ba tey waxi docteur ji xaari ma xoraan. Salaamaaleykum suñu xaari ma Quran.
Maa ngi lay maa ngi kii de, maa ngi jégoon de.
Bismillah.
Léegi beneen bi tamit mooy, xam nga Nasir, man su ma juumul li nga bind fii mooy waxdatul wujud fii kutubi salafiya. Yaakaar naa loolu moo nekkoon sa mawdu, maanaam waxdatul wujud ci téere salafiste yi, am déet? Loolu moo nekkoon sa mawdu. Léegi nag moom day moom léegi nim baaxoo di def mooy bu ñëwee fekk ñuy wax ay mbir yoo xam ne da leen di dajji ñoom, maanaam bu ñuy ñëw di ko dajji te lañ koy dajjee mënu koo layal ñoom ci seeni téere. Léegi ni muy def mooy dévier débat, dévier débat. Loolu nag maanaam temps yi jikko jooju la jël, maanaam day ñëw di fekk ñu naan wow na, wow na, wow na, mu ñëw génn mawdu bi carrément naan tooy na. Maanaam loolu nag tamit beneen jikko la joo xam ne maanaam jikko ju baaxut la. Maanaam yow boo ñëwee nga fekk ñuy wax ci ak tem la, maanaam la lay baax mooy comme say sëriñ yow ñoo bind loola, nga fexe yow nga wax ci loolu. Mais moom nag day dévier thème dëgg, maanaam loolu moom léegi moom da koo tàmm moom, maanaam day ñëw fekk ñuy wax ci ay mbinduk sëriñam loo xam ne dafa wuuteeg alquran ak sunna, u lekk mu lay loolu, maanaam mu ba fi loolu dem di wax ji leneen, maanaam pour génn carrément, pour dévier nit ñi ci thème ba. Loolu nag maanaam sëñ Xaadim dafa bokk ci ay stratégie wu Nasir, maanaam loolu ci ay stratégie am la bokk. Maanaam Nasir nag moom comme stratégie la, maanaam dafa bokk ci ay stratégie am, bu la fekkee ngay wax ci lu ko arrangé.
Maanaam Man boo gisee Assane, stratégie bu ko def ci man day réussir. Man damaa gëm ne sama diggante ak Assane, lu Assane fëgg rek, Assane lu mu bëgg rek, maanaam bu ma fekkoon may waxtaanee dara, buñ ñëwee automatiquement mu défier ba ci beneen tomb, damay xam ne kon lii may waxtaan amagu ci naaga, amu ci gileem. Xëy na la ma bëgg woo foofu la jàpp, am na foofu diggéem.
Man nag damaa jàpp ne daa bokk ci man nag damaa jàpp ne comme so dama ko war a ubbil buntu, lépp lu mu dugg ba fekk ko ci, ndax bu ëllëgee tamit lu ma ko mën mu ma ci wuyu si. Assane yàgg nañoo niqaas ci groupe, moom musta xam yi sax nag, maanaam bi mooy première fois ma xam man ma gis mu tadlis gu bon gi mu def nii, maanaam dagg gi nii. Yàgg na niqaas, mais tamit daan niqaas mooy lu aj ci wàllu pas-pas, usulul aqida, pas-pasu al ashaira, wàllu tawil, wàllu nuzul. Mais li ma lay wax rek mooy waman takallam bi xëyri fanni, lii du sax fànn, wàllu tasawuf ak jawaahirul maani ak la ca aju, loolu du sax fànn, loolu du sax gog, loolu moom sa gëstu jëmu ci moom. Moo tax première fois ma diglu la wax teg yow ma nga def ci toj bu mel nii, boo xam ne mosoo ko def sax, même ba ñuy niqaas, même malgré ne dama ñuy niqaas wàllu ashariye, loolu mosoo koy def, loolu jar a bàyyi xel la. Loolu nag man maa doxee noonu, man maay def su may niqaas ak nit, su ma gisee ni fii ma koy woo mënu ci dara, waaye am na fu mu jàpp ne war na fa mën dara, damay li gën a bëri damay bàyyi fa man dem wuyu fa man. Loolu moo ma dal keroog man ak doomu Ismaïla Diallo, nii niqaas ci wàllu bidaa, ngóor si dem ba xam ne fii mënut a jàll, mu ne léegi xaaral ma woo ko sama vidéo ya ma doon wax, niqaas bu tàmbalee ci bidaa téere ci ay vidéo. Naa la bàyyi nga àggale incha allah.
Macha allah. Léegi loolu tamit loolu moom da koy def, mais heureusement ba ka nga koy defal moom maanaam gëstukat la, te lii maanaam lii feeñ na si. Ñaareel ba itam mooy maanaam am na xel, ndax bu doon keneen mën na laa bañ a wax ne la aca léegi indil wax ji. Léegi bu ko defee nag ñëpp yaakaar ne Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ne Yàlla dafa wàcc si ab palaas, dafa wàcc si ab bërëb, te loolu dafa wax ne jomm na borom bi tabaraka wa taala, jomm na borom bi tabaraka wa taala. Léegi kon bu ko defee kon mbir mi lool la. Ñu ngi lay jaajëfal mbaa seen Xaadim, maa ngi guddal di la ñaanal Yàlla. Wax dëgg fa Yàlla sunu sag nga. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla may la wér, sàmm la si zahir ak si baatin. Faadi maa ngi lay, sëñ Faadi maa ngi lay ziyaara bu baax, di ziyaara sëñ Babacar mi nekk si kaw. Nasir, bàyyil lëntal, bàyyil tadlis.
Maa ngi delloo ziar bu baax sëñ Faadi.
Macha allah, am na solo. Léegi maa ngi joxe kenn ku nekk sa kàddu gu mujj. Maa ngi jox Nasir ak Nasru ak Cheikh Fadal, ma jox leen seen kàddu gu mujj, ñu yëkkati jotaay bi. Jotaay bi daa mel ni am na solo, mel na ni ñaari émission yi fi doon dox am na solo lool, mooy wahdatul wujud ci kutubi salafiya ak docteur Lo ak gis yonent bi alayhi salaam ak i'tiqaadu raja. Loolu moo nekkoon kii bi. Léegi Nasir, ma joxal wala ma joxal Nasr, ngeen jël seen kàddu gu mujj leeral.
Jox ma kii.
Def commentaire.
Jox ma kii mu kii, bu ko defee mu kii.
Incha allah.
Waaw, li Mooy maanaam Xaadim, maanaam li muy wax nii naan da ngaa fekk gars yi di wax ci beneen point, nga ñëw wax ci leneen.
bismillah.
Bi ma njëkkee ñëw, maanaam bi ma njëkkee ñëw ci thème bi laa njëkk a ñëw, maanaam ci liñ doon wax ci Ibnu Taymiya ak wahdatul wujud yam doon wax ak yooyu laa njëkk a wax, maanaam leeral ko wane ni Ibnu Taymiya loola Xaadim di wax naan Ibnu Taymiya dafa tagg lii, Ibnu Taymiya yooya mu doon wax ci boppam Ibnu Taymiya da koo ŋàññi. Loolu ci loolu laa njëkk a ñëw ba noppi. Léegi lii nag li taxoon ma tudd ko mooy Xaadim dafa wax ni docteur Ahmad Lo dafa wax ca téeréem ba, dafa wax ni Achaira yi dañoo gëm ni Yàlla maanaam mi ngi fépp. Ma ne ko ma doon ko indi nag kenn ci Achaira yi. Xaadim mi ngi naan ma waaw Jawaahir, yow xanaa mu Xaadim xanaa moo Jawaahir sama téere la, maanaam Jawaahir maa ko moom. Xam naa yëgoo loolu, yow da ngay gëj ci TikTok bi moo tax. Waaye
Pare nga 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 pour niqaas ci panel bi suba ak jàmm incha allah.
Non, ci lan la ñuy niqaas?
Maanaam nañ tànn benn qadiya, nañ tànn ci qadiya yi nga xam ne yéen moom nañ tànn maanaam exemple nañ pare nga pour niqaas ci qadiyatu wahdatul wujud, particulièrement jawahirul maani, pare nga ci wala pare woo ci? Ndax Cheikh Ahmad Tidiane daa gëmoon ni lépp lu sax li univers bi lépp ay Yàlla la wala du Yàlla? Pare nga pour niqaas wala déet? Ndax mas naa cee niqaas ak Cheikh Habiballah. Pare nga pour niqaas wala déet? Maanaam yow da ngay saxal ne Cheikh Ahmad Tidiane
Ittihaadul xaqi sax da koy saxal, maanaam ittihaadu sa xaq, bennoog suñu borom tabaraka wa taala, wal maxwil mu xaq.
Bennoog suñu borom la mooy ittihaadul xaq. Ma maana ittihaadul xaq? Man xaw ma lu ittihaadul xaq de mooy lan, xaw ma ko de. Ittihaadul xaq
moom la ñuy taabiree léeg-léeg ci jamul kulli, jamul kulli.
Waaw, léegi lan mooy aljamul kulli? Mooy lan? Maanaam na mel ni man xaw ma li may wax, li ngay wax nga di ma ko leeral, xaw ma ko. Léegi mooy lan? Ah, léegi sax amul benn problème. Léegi maanaam man ma lay proposé débat, nga naan ah moom day nangam ak nangam. Loolu sëñ bi xeet ubbiwaat niqaas la. Maanaam pare nga pour niqaas ji ci wahdatul wujud, ndax Cheikh Ahmad Tidiane day saxal Wahdatu jul wujud waaw wala déet? Man damay weddi ni page
Wax dëgg Yàlla, waxi Cheikh Ahmad Tidiane moom, ñu gëm ay waxam laa ciy waxal quoi, maanaam ñoom Xaadim Quraan ak ñoom ñooñu, ñoom laa ciy waxal parce que ñoom ñooy xaw a xam ay waxam.
Bàyyil ak naafiq.
Rawatina waa Kaolack yi, waa Kaolack yi ñoo gën a xam.
Maanaam bàyyil naafiq, bàyyil Nifaaq. Maanaam Xaadim mi moo ma gën a gëm waxi Cheikh
Waaw, man Assane mi kañ laa koy jàpp yéen?
Non.
Assane naqari nga.
Xaadim, yow lii nga ñëw ni am ci problème ni maanaam Yàlla mi ngi fépp bi nga ñëw am ci problème ni lii bu doon waa Kaolack yi duñ ci am problème bi.
Mais li ngay wax nii waxu nifaax la. Maanaam
Waaw, loolu lépp amul problème. Waa Kaolack ak waa Njàmbur ak waa war a xool xam nga li problème mooy Nasir, yow lan moo tax mënu ma laa jàpp fenn? Yow teg ba nga fi ñëwee ba tey mën a yow niqaasuñ te maa ngi la.
Non, yow moom wax dëgg Yàlla ci kii rek laay niqaas ak yow ci aqida rek.
Déedéet, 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 déedéet. Waa li man maa niqaasul ci aqida man te niqaas ci aqida ngay niqaas man te moo ci wooy nga lànk. Léegi tànnal benn sujet bu la soob ñu waxtaan ci aqida. Pare nga pour niqaas ci qadiyatul yadd. Man daal Nasir jaaxal nga ma, yow daal xorom nga trop ñii nekk ci réseau bi yëpp ci
Xaadim, Nasir, xam nga lu ma ko waxloo keroog? Xam nga lu ma ko waxloo? Maanaam bi ma ko tàncee ba tànc gi métti, xam nga lu ma ko waxloo? Ndax mën ngaa dàqal Yàlla gis ma, parce que dàqalu ko boppam, mu ne ak dee du ko dàq, mais maanaam nangu lu wax dara lu leer foofu noonu quoi. Dama mujj yërëm ko ba nga xamante ni.
Léegi man dama koy proposer ay débat. Léegi yow Nasir doo niqaas ak man ci lu dul aqida, amul problème. Léegi bunti aqida yaa ngi nii, xadi yox dox seen diggante bëri na, xadiitu tafwid dox na suñu diggante ak yéen, xadiitu tawil dox na ci ba. Léegi boo ñëwee ci boo ko xaaj yi, maam bindaloon na la ab liste ci jamonoy almahjatu bayda, bind la 40 points xaw ma 30 points, ne la tànn ci bu la neex. Finalement yaakaar naa xadiitu nuzul nga ci tànnal. Léegi bu la neexee sax xadiya yi bëri na yu dox suñu diggante ak yéen, tànnal xadiitu nuzul sax ma ndax yéen da man damaa gëm ne yéen ay xulul yi ngeen, da ngeen a gëm ne suñu borom di wàcc ay mbindeefam, da ngeen a gëm xulul, pas-pas xulul da ngeen ko gëm. Yow ngay weddi loolu te loolu dépendre ci xadiitu nuzul. Léegi jëlal xadiya boobu, comme yow nee nga ci usulu aqida ngay wax ak man, léegi jëlal xadiitu nuzul. Nasir, bismillah. Liste bi ab liste laa bindoon.
Xaadim, Nasir da ngay font.
Waaw, Nasir daal moom Nasir daal Nasir wax le bu kenn bu niqaasut ak man, bu kenn niqaas ak moom, Cheikh Xaadim maa leen ko ñaan li fekk niqaasoo Xaadim.
Xaadim mi waroon nañ niqaas tey sax. Xaadim yaa ngi koy préparé wala mooy?
Non, dañ koy dañ koy
Yàlla ji mu nga saxal ci kaw te
Waaw, léegi garaaw, léegi jëlal Ubaydu Rabbi. Léegi sunu niqaas boobu bàyyi naa ko.
Ah, da ngay daw léegi.
Ubaydu Rabbi non, moom mooy sama
Non, garaaw, non, Cheikh Xaadim, Cheikh Xaadim, Cheikh Xaadim, Cheikh Xaadim, léegi garaaw, léegi niqaas leen, amul benn problème. Mais bu tey jàllee, bu kenn nangoote niqaas ak moom li fekk niqaasut ak man ak Nasir, man ne topp ci ginnaaw nit di ci am niqaas dama koo bàyyi. Su ma la waxee ñaari yoon, ñett, ñeent, dama koy bàyyi. Barki dem keroog kii Alpha Cheikh Omar si, Cheikh Omar kii waaye Cheikh Habibou si Alpha ak a ñeme Yàlla, nee na dama doon dugg ci groupe bi doon ñaan niqaas. Cheikh Omar si de moo doon dox sama niqaas ak Alpha. Léegi Alpha, Cheikh Omar si, Cheikh kii Cheikh Habib Sy ne ko dafa am ku ñu bëgg a booleel. Alpha ne ko faaw bala ma ne ko faaw ma xam kum doon. Cheikh Habib ne ko kooku nag moom daanaka nee na day leb tur wi. Amar Alpha ne ko faaw ma xam kan la. Léegi Cheikh Habib ne ko kooku Ubayda la tudd. Léegi 3 fan li may wax ne 3 fan la diir na ko sax suur ma laaj sama fu gaa yi toll. Cheikh Habib ne ma moom day nee na faaw mu xam la yow, faaw mu xam yow mii ne xaasal yow ak kan la, fan la, maanaam yow la kan. Man garaaw léegi nekk ko Ubayda la.
Wax na dëgg kay.
Ab jaam la.
Koy niqaasal kay da ngay xam kan la.
Waaye déglu rek, déglu rek, luy loolu, luy li may xam kan la, yow niqaas xam-xam kay. Wuute nangam, kooku teg na tomb nangam mu leer daañu kooku day saxal lu mu li nga wax, lu ci ragal jëmm ji, lu ci ragal. Yow kay saxalal ko xam-xam rek.
Mënti doon kay sa yoon
Non, ko koy niqaasal da ngay xam kan la quoi, xam ban kii la nekk, ban catégorie la toll ci kii beeg yooyu noonu, maanaam ban niveau la nekk ak yooyu da ci am solo.
Waa amul problème. Waa léegi d'accord, léegi loolu neexut, xam nga lu neex, dañoo dem ma xam ne kii bu xamul kan la du neqaas, ma ne ko léegi ne ko ku ñuy wax Ubaydu Rabbi Njaay la. Moo wax leen ko. Alpha ne ko mukk, xalaatuma ko. Xam nga lu Alpha wax? Bu bëggee Babacar daal mën nañ koo dëgg. Ma ne ko ñii ñoo bon. Léegi amul kenn du ko amee ko dul Babacar. Mais Assane damay saxal ne
Ah, mais Babacar baax na de. Pourtant Babacar combat la de.
Assane, boo ma ko waxaatee ma fay live bi de.
Ah yow.
Babacar nga xam ne xàmmewul mudallis ak jànjee ko jor xàmmewu ko. Gis nga vidéo ba mu jëlee coow laay ji doon jàng di ko damate di ko yàq. Assane, yéen wax dëgg Yàlla, wallahi kaay ma wax la nag, Assane, sa mbokk yi bay boo nga laa biire leen. Yow wóor na la naññ ne sa mbokk yi naan dañuy daaw.
Xamme wuñu jànjeekub joor. Ko bind na aw turam ci arab sax mën na koo xam. Ay Sidi Naar, ay Alpha. Alpha moom xam nga ne dara la xamul moom. Te yow xam nga La moo tax Lu tee nga daawa leen ñu dem jàngi seen aliwa ji?
Xaadim, bàyyil jàmm. bàyyil jàmm. Lu tax ma leen di daawa? Ñoom ñuy daawa.
Mais yow xam nga loolu, xam nga ne déedéet, maanaam au moins si yow sax am na aslëf loo for, waaye yow sa ñii sa cuuj yi nga dëkkal nii ci internet bi, sëñ bi, wax leen dëgg. Loolu mooy jikkee taalib ilm, wax leen dëgg. Xam nga ni yow ñi xamul dara, Babacar ak Adama Seen ak ay Bayloog ay Sidi Naar rek ko moom ab rapport bu.
Waaw Xaadim, kii bi daa jeex wala?
ay Alpha yow.
Léegi kii moo des, xuloo moo des wala?
Waa ba léegi bàyyi naa loolu lépp. Pare nga pour niqaas ak man ci xadiyatu nuzul bii gannaaw ci nga waa wala déet? Pare nga ci wala pare woo ci?
Eh non, instant ba ma jàpp ci ñoom Xaadim ak ñoom Xalil Rahman mi.
Nguur si naqari naa rëbb de, subhanallah.
Bàyyi ma jàpp ci ñoom Xalilur Rahman yi ba ci kanam.
Dinaa la jàpp, xam nga fan la dinaa la jàpp, dinaa la fekk ba seen kër, di nga niqaas force.
Non, ci yu mel nii rek nga ma mën a jàppee, maanaam ci yu mel nii rek, comme ça nga nekk fii di wax loo xam ne si nii yitteel na ma.
di nga niqaas
Xam nga tey li nga doon wax daf maa yitteel nag, moo tax ma yéeg. Am na yoo doon wax sax du ma yéeg, mais yi nga doon wax tey moom daf maa yitteel quoi, moo tax ma yéeg nii.
Dinaa la jàpp de bu soobee Yàlla, dinaa la jàpp, dinaa la jàpp. Linis defal ci kàddu gu mujj ñu tëj. Dinaa la jàpp de bu soobee Yàlla, di nga niqaas de. Dama bu niqaas yàqaari ba xoraat bu jàllee, damay wax foofu yëpp bu kenn niqaasate ak yow li feeg niqaasoo ak man ba pare, ndax man fii ak 3 fan 4 semaine daanaka damay tëj sama kii yi, ndax jot amul, ñi ñëpp amuñ jot. Lii benn diggante la rek, comme yow nangu woo ko moom di nga niqaas de, wala kon gaa yi bàyyi niqaas ak yow li fekk niqaas woote seen donga bii, ndax bala ngaa dem ci sëriñ bi da ngay ñëw, da ngay njëkkee ci seen donga bi pare. Loolu mooy logique. Sëriñ bi, bismillah.
Waaw, li may tëjee rek mooy wax ni Ibnul Jawzi bu xamoon Nasir dina ko tuddee Dajjal, ndax tey li mu def moom perdre na amaana moom, maanaam tey jii moom mënatuñu jël ay riwaayatam moom. Fi mu toll nii moom sa amaana bu yeboo nga def loo mën pour gañewaat ko. Beneen bi, problème mu logique nga am, maanaam problème mu mantiq. Da ngeen am problème mu mantiq, maanaam da ngeen ñëw ni Achaira yi dañoo def compte, dañoo def tanaqud ci benn mbir. Lu tax dañuy saxalu, dañoo dàq lii ba pare dàq naqd loolu noonu, xaw ma dëdd loolu noonu, maanaam dañoo dàq mbir mi dàq contraire am. Loolu ay caaxaan la. Maanaam tey bu ñuy wax ci benn sujet, ñu ne sujet bi amul nangam, amul la woroog nangam, maanaam day fekk sujet bi loolu mën a nekk ci moom. Par exemple, bu ma ñëwoon tey daal ni Xaadim Njaay ñuulul, ñàkkul a ñuul, maanaam ñuulul, yorul beneen couleur bu doon ñuul, dañ naan ma li nga wax nii tanaqud la. Lu tax? Li tax mooy Xaadim Njaay dafa am couleur, lu am couleur force dafay ñuul wala mu ñàkk ñuul. Waaye bu ma waxoon ni Yàlla ñuulul ñàkk ñuul, ku ma wax ni da ngaa tanaqud, xamoo dara ci mantiq, parce que daa amul couleur bay ñuul ak ñàkk ñuul. Boo ne ñuul, boo ne ñuul na, saxal nga couleur, boo ne ñàkk naa ñuul, saxal nga beneen couleur. Te ñaar yooyu yëpp a jomm ci moom. Donc Achaira yi bu ñëwee ni la Yàlla nekkul ci biir aalam bi, nekkul ci biti aalam bi, loolu nekkul tanaqud, parce que daa amul makaan bay nekk ci biir ak biti. Biir ak biti ci lu am makaan lañ ko mën a wax. Buñ la nee jokkalowul ak mbir yi, tàqalikoowul ak ñoom, tanaqud mënu cee am, parce que lu am makaan mooy jokk ak di tàqal.
Allah, macha Allah.
Donc loolu na leer ci bopp yi. Léegi xam naa bon foofu.
Macha Allah. Sëñ bi Nasir fo kii Linis jàngaleel ma Nasir ay pas-pas mantiq am na solo nag de sëñ bi. Ah Nasir, dama nga jàng logique mantiq. Gis nga fi mu ni mu la ko expliqué, ni mu leeree nii.
Li mu wax nii de waxi dof mënu koo weesu, maanaam li mu wax nii waxi dof mënu koo weesu, waxi dof dong la fi wax.
Waaw, baax na, amul problème. Léegi incha Allah léegi ba guddeeg jàmm, léegi ba guddeeg jàmm boo ya Cheikh Xaadim Xoraan yàgg naa seet da ngeen di niqaas ci ban qadiya al istiwa. Xam naa nag al istiwa moom li ñu koy niqaas bëri na. Est-ce que bu gën doon ngeen jël yeneen qadiya yi comme ali ci mabaaxis daa bëri de. Xam nga fi ne nii mabxasu yeelang fi yeel, mabxasu yeel, mabxasu saaq. Ñoom ñi dañoo gëm ne su daa yore yeel, ñun ahlu sunna ñu weddi loola. Al istiwa bu fekkee est-ce que da ngeen ci waxtaan, nga jàpp ne loolu bu yàggee du kii. Léegi mabxasu loxo ba bëri na, mabxasu bara ay baaraami sànq la ña ngi fi, comme ni ko c'est Ibnu Abi Ya'la waxe, ñun ñi gëm di nangam. Mabxasu nuzul la ngi fi, mabxasu taawil la ngi fi, mabxas tafwidul maana bi ñuy wax ndax mooy la wér waaw wala déet ñu ngi fi. Maanaam mabxas kii daa bëri. Baax na comme yéen alistiwa ngeen waxtaan, na ngeen waxtaan alistiwa, mais beneen ak karaw nag karaw baramu.
Kay nag faram ko lay
Pas-pas ñoom asari ak a doy waar. La ilaha wallahi, léeg-léeg nga jàng ci boo xam ne da ngay tiit sax, sa kii bi tëll la daan def, Yàlla xam na ko. Ma bax sa baaraam ak ci baaraam, ndax ñoom ñii dañuy compter baaraam yi suñu borom. Ibnu Baas day compter baaraam yi suñu borom, wax na juróomi baaraam la yor. Li ci nekk ci ay mabaax yi dafa bëri lool. Xam naa bu ngeen waxtaanee l'histoire, bu ëllëgee ngeen jël beneen.
Lu am baaraam.
Baraka, jërëjëf, maa ngi tàggatoo. Eh, sëñ Nasru, Nasru, Nasru ñëw na. Nasru, Nasru min Allah, yow laa waroon jox kàddu gu mujj. Bismillah, sëñ Nasru.
Maa ngi dem, waaye lu am baaraam de war naa mën a koŋ xanaa. Xaaral ma bàyyi leen, incha
Lu am la.
Am na solo, sëñ Obaydu. Xam naa ñu ngi doon teewlu li ci am solo yëpp, leeral ngeen ko ba tax na daanaka kàddu yi mën nañu ko tënk rek.
Maa ngi leen fàttali live Ibra Faté amaan naa fa deuxième partie ci Albanie, amaan nañ fa deuxième partie live Ibra ci Albanie, peut-être tey, peut-être suba. Waaye tey moom damay ragal bu fekkee seen xarit bu xoraan day niqaas moom, heure bi niqaas bi doon heure boobu live bi mën a daw, incha Allah.
Da ngay defaat kii bi, da ngay répété waat waxi saxaaf yi, waxi Xasan Saxaaf ji, da nga koy répété waat.
Waaw, man dama dajale waxi saqaaf ak ñeneen ñu saqaaf, xëy na ñooñu saqaaf nga ci xam ba par nag dem gëstu la ñuy wax ba xam lañ wax dañoo duural Albani wala dañ ko waxal, ma gëstu ko muy wér. Su ma neexee kay ba paree pour niqaas ci, pare naa pour wax ko te du ma tudd turu kenn lu dul turu Albani. Maanaam man dama fekk ay gëstukat yu wax, ma dem vérifier la ñuy wax la di nekk dëgg. Ba pare nag ma gëstu loo xam ne man maa ko gëstu te sukkandiku ko ci benn kii Muhammad Amr ibn Yahya boobu. Sëñ bi, seen waajooju faaw ngeen ñaanal ko ñu jégalu suñu borom, daa talaa'ub sunna Yonent bi alayhi salaam, sëñ bi rahmatullahi alayhi. Sëñ Nasr, bismillah. Asan.
Nasir, maanaam Lan moo tax su fekkee ne sëñ Ubaydu danaan la nañu niqaas yu dara rek, yow il faut nga jaaree ko neneen noo xam ne aforte lay def, maanaam du mas a am daal?
Nasr, bismillah.
Lan moo tax loolu?
Da ngay laaj question wala?
Bëgg a comprendre lan moo tax.
Waaw, non, daa jotagul, combat boobu jotagul.
Baax na, jërëjëf, am na solo.
Combat mais da koy bëri. Yow di xaas xam-xam, jaam Yàlla la, suñu borom dañuy bindal tiyaaba bu ñu sellalee yéene. Combat mais da koy bëree nag. Yow niqaas xam-xam, xanaa da ngaa fàtte ni bu ñun bu jamono ji ñuy niqaas, bu ñu sellalee yéene, suñu borom dañuy bindal tiyaaba. Bu ñu sellalee yéene, suñu borom dana ci dañuy mbugal ëllëg. Man su ma la yayee day aw ma ci yéene ji sell, bu ëllëgee bu saa taxawee suñu borom damay mbugal. Loolu jar ay Mais da koy bëree.
Xam naa loolu. Xam naa loolu, waxin la rek, maanaam waxin la rek.
Ah mais man nekk xaarif samb bi ay man nekk.
Ayca, ñii ñoo daw.
Xaarif samb baax na kon ba sama jàmm, incha Allah, jërëjëf.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.